Waaw, ci laa bokk, incha Allah maa ngi bokk ci émission Ci Ngeen Bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci Ngeen Bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci Ngeen Bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci Ngeen Bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci Ngeen Bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission Si Ngeen Bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la soxna Zeynab Fall, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk. Di wax nag na ko ñëpp déglu, surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi. Maa ngi koy lancé sama ay soppe yëpp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man Adja Gagne Siri, maa ngi déglu seen émission.
Moom Adja Gagne Siri, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, suñu yaay joojulee, ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmm. Waaw, di ko wax xaw ma foo nekk, waaye daal ñu ngi lay ziyaara bu baax, di wax ni mbirum tem kenn mënu ko waxtaane ci Sénégal ci xelam demul ci Adja Gagne Siri, Pape Joxaane, ñooñu nga xam ne ay kenn lañ ci mbirum wax. Adja Dégène Simer ci la bokk, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Mbokki, dellusiwaat nañ seen émission bi nga xam ne moo di Ci Ngeen Bokk, ñu ànd ceeg Baye Assane Mesere comme niñ ko daan defee. Tey nag ñu am fi gan, waaye bu ñu neexee ñu ni gàng koo xam ni mbiram actualité la, te lu ñuy waxtaanee la ci toile yi, lu ñuy waxtaanee la ci li nga xam ne mooy fu nekk ci réseaux sociaux yi ak télévision yi ba ci journal yi. Muy koo xam ne itamit li ma yàgg a wax rek, foo gisee ay yërëm xotteeku wala mu tilim wala ay tànkam poussière, jàppal ni ci liggéey diine l'islam la nekk wala ci lu jëriñ réew mi la nekk. Loolu yi tax na tey jii ñu wommat ko, mu daal di ñëwati file nga xam ne moom mooy ci Ci Ngeen Bokk, ñu fas yéene waxtaane bu ànd ak dogalu borom bi. Ñu bàyyi Baye Assane Mesere mun yoo ñu ñëw ci waxtaan wi.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Fallou Goumbala mi nga xam ne moo nekk si xare bi, xarale gi, waaye di gërëm ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan di ànd ak ñun si émission boo xamante ni mi ngi jaar fii, ñoom ñëpp ñu leen di gërëm. Di siyaara nag sunu gan koo xamante ni mën naa ne mooy borom kër gi, di Maam Makhtar Gueye, nga xamante ni képp ku ko soxla rek, moom xoolul ban dayoo nga am, xoolul mag nga, xoolul gone nga. Mais xool na ni yow soxla nga ko, te li nga ko soxlaal réew mi la concerné, foo man di nekk dana jóg fekk la fa. Moom la ñu dalal tey jii, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu nag. Incha Allah di wax gaa yi daa xam naa ne tey jii moom seen xol dana sedd, te xam naa ne waxtaan dana am bu soobee Yàlla.
Dina am. Bu ko defee sax ma jox leen li ñu war a waxtaane rek, bu ko defee yow muy seetaan nga toog bàyyi ci xel, xam ne da nga ci am lu leer. Fan yi passé yéen a ngi doon dégg plainte boo xam ni contre Cheikh Bara Ndiaye ci mbirum 12 millions yoo xam ni dafa tuxale woon wax ji ci El Hadj Diop Gaye mi ñu invité woon fii ci kër gi. Ginnaaw ba nag plainte boobu nga xam ne doon ngeen ko dégg, Cheikh Bara Ndiaye waxtaan na ci ak ñi nga xam ni nag ñoom ñooy, wala bokk sax waxtaan na ci ak Mame Makhtar Gueye, dellu ginnaaw ca mbir moom yi. Oustaz El Hadj Diop Gueye moom tamit dellu ginnaaw ca mbir moom yi. Dinañ ci waxtaan bu ànd ak dogalu borom bi. Assise de la justice bi nga xam ni tamit doon nañ ko waxtaane ci réew mi, muy mbirum jubbanti wàllum justice la ca jot a génnee. Am nañu proposé mbirum yàmbaa ji ak drogue bi nga xam ni Imam Makhtar Gueye ak waa Jamra yàgg nañ cee xeex. Yooyu ñu ci dëxëñ, loolu yi lépp bëgg nañ ko waxtaanee ak yeneen ci biir, ak xale boo xam ni baayam moo fi woyoon ajal ma xool sa pointure, dafa mel nag doom ja ci waxtu wi la muy wax moo gën a ñaaw fuuf la baay ba daan wax. Loolu it dinañ ko proposé gaaral comme Imam Makhtar Gueye di laaj ñun waa Jamra, ndax nag na ngeen jàpp ni man léegi élément Jamra laa, ci laa bokk, te dinaa jëli sama carte, jënd naa ba pare. Su ko defee nag ma nekk da koo xam daal damay alerte lépp lu ma gis ni lu jaadu la ci penc mi, dinaa ko wan kuréel gi nga xam ni seen liggéey mooy jële fi lu bon. Ñi ngi nuyu nag ki mu àndal di Alxaaji Mbay Guèye, bokk ci Jamra, xam naa dina ko leeral fan la bokkee. Imam, kon ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi ci biir ak biti réew.
Waaw, jërëjëf Cheikh Souhaïbou Diop. Kazalika.
Sëñ Fall mu ni nga jege tuuti micro bi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Souhaïbou Diop. Kazalika Baye Assane Mesere. Ñu di ko wax le grand philosophe. Taalifkat la. Xeltukat la. Ndax léeg-léeg buy waxtaan nit ñi duñ ko comprendre. Ndax moom day cuq pour dëgg mën a génn.
Waaw.
Waaw, man mii sax daanu naa ci ndëgg sërëx boobu, dafa am bés mu cuq.
Waaw.
Ma xaw a mer. Waaye ba ma ko gisee mu dawal tuuti rek ma ne ah waaw kay, kii fii la bëggoon jëm.
Ah, moom mi.
Kon nag.
Ah, jot na laa dugg.
Ñu ngi lay moo tax ma ne ko philosophe la, taalifkat la.
Ndeysaan.
Na ko nit ñi di teylu rek.
Ndeysaan.
Balaa ngaa kii rek da nga koy teylu, boo ko teyloo rek di nga xam fi mu jëm.
Macha Allah.
Waaye ñu bañ a fàtte nag ki nga xam ne duñ koy faral di gis. Waaye bu dul woon moom dara du sotti, muy sëñ Fallou Goumbala.
Waaw, sëñ Fallou.
Waaw, yal na Yàlla yaatal xam-xam bi.
Amin, amin.
Wéral cëram.
Alors comme ni nga ko waxee rek, Cheikh Souhaïbou, xaw naa gëj ci kër gi.
Waaw.
Waaye jëmm yooyu sorianto woon rek, waaye xol yaa ngi doon gisee. Junj nga ko léegi. Waaw, yéen seen itte mooy suñu itte, ndax ñu ñëpp dañu bëgg penc mi baax rek. Buntaxataalu ñu kenn, diaboliser wuñu kenn. Waaye dafa am loo xam ne dañ ko bokk ñun ñëpp. Ku nekk nag war cee am taxawaay, ndax bu penc mi baaxee ñun ñëpp lay baaxal. Suñu doom lay baaxal, suñuy jarbaat ak ñi nar a ñëw ëllëg ak ginnaaw ëllëg, te fekk xëy na ñun duñu fi fekk. Kon amuñu droit bàyyi leen fi loo xam ne dafay tilim.
Dëgg la.
Voilà, kon nag kontaan naa loolu delluwaat fii ci kër gi. Di am yaakaar ne simili yi ñu fas yéene seq laaj ak tontu, dinañ si jële njariñ ñun ñi ci plateau bi, kazalika mboolem téléspectateur ci la bokk wala ci ngeen bokk.
Ci ngeen bokk.
Mboolem téléspectateur ci ngeen bokk, incha allah.
Kon mi ngi noonu Assane, dama bëggoon sax ñu door rek moom rek li mu wax nii moom ma fàttali Ousmane Sonko keroog dañ ko déglu ci Grand Théâtre, mu ubbee ay kàddoom ni xale yi ku mel ni kii xeexal droit de l'homme Alioune Tine wax ay waxam gaa ñi di ko taf fu ne, mu ni bu nit waxaatee bu leen ko attaqué di ko saaga. Mu ni jël leen waxam même bu ngeen ci àndul wala li ëpp ci waxam bu ngeen ci àndul ngeen jëmmarloo ci waxam, ngeen waxtaan mu bañ a nekk xas saaga wala leneen leneen. Xam naa du ñàkk dinañ ko laaj ni mu gisee discours Ousmane Sonko bi ci Grand Théâtre ak li mu waxee ne du làq benn njabootam. Jombul Mame Matar dina ci am gis-gis bala ñoo jàll.
Xam naa dinaa jaaxal patriote yi.
Waaw.
Ndax fan yëpp ñu ngi may dóor yi flèche.
Yow
Waaye grand bi yow lu la Sonko def ay ngam nangam. Lii ma nar a wax fii tey di ngeen waaru te di ngeen ruus.
Est-ce que
Jamra ngi rafetlu dànkaafu bi président Ousmane Sonko dànkaafu ci pagaille bi am ci réseaux sociaux yi. Kontaan naa lool bi mu wax ni am na benn kilifa gu mag bu ne ci justice bu ko yónnee benn vidéo ne ko kii kat dafa ñàkkee teggin magistrat yi, waaye li ma jaaxal ci Pastef la bokk. Ousmane Sonko ne ko defal sa liggéey.
Waaw.
Parce que ñun ñoo doon xeex ku ma am ndey ku ma amul ndey ci régime bële.
Waaw.
Ñoo ko doon xeex. Kon jaaduwul ñu ñëw téye nguur gi di pataral ci loolu, defal sa liggéey. Kon nag Sonko Jamra ngi rafetlu lool tëddee njaaxaanaay boobu. Loolu wareef lay tamit ci bépp kuy leader, parce que ku ci nekk am na njaboot goo boot. Nii nga def dànkaafu leen mais ku ci tooñ yoon dana ko jaar ak yow fi mu ko war a jaar. Maa ngi ñaan leader parti yépp ñu roy Ousmane Sonko ci loolu, particulièrement ñi nekk ci diaspora bi di saaga. Dégg ngeen li Sonko wax de, nee na protégé tul kenn. Te wax na procureur, wax na ministre de la justice, ku ko ci defati doon télé Pastef nga bokk, nañ la teg ci yoon. Voilà, kon loolu daal lii discours Sonko bi yaatu yëpp, loolu daal laa ci gën a téye, ndax ñun dañuy yàgg di naqarlu ñiy laqatu lâchement ci seen smartphone saaga kilifa diine yi. Nga xool Baye Assane Mesere neexu la, nga sosol ko, créel ko benn histoire boo xam ne yaa ko tabaxal sa bopp, yàq deram. Te Baye Assane am doom, am i jabar, am njaboot. Looloo fi amoon. Sonko nee na jeex na. Kon kontaan nañ ci. Li ñuy ñaan rek mooy na ko ñi yore yoon nañ ko jëfe. Comme que Ousmane Sonko yeewi na leen léegi.
Waaw, yeewi na.
Nañ ko jëfe.
Bala foofu mu leen yeewee, bala ñu faa dem. Gis nañu Ousmane Sonko am ko ni si moom la bokk, te Ousmane sax nee na kuy saaga bokkoo ci moom, muy mbokkum sëñ Fallou Gumbala mi Pa Gumbala nga ne daanaka màggat na. Daanaka buy dox sax dañ koy may loxo.
Est-ce que jar na
Non, ci la. Si li Ousmane Sonko di tere da koo def. Maanaam dugg si vie privée jàmbur.
Waaw, mais nag li tax waxi Sonko bi amal ma solo. Moom deful xaaj ak seen. Neewul mag ñeeg xale yi. Dafa ne kuy saaga, kuy wax lu ñaaw, kuy xotti war ma, di ñàkke teggin ñi, di yàq seen der, bokk ko ci man.
Waaw.
Loolu muy lu leer. Alors ma bëggoon profiter nag. Am na ci koo xam ni ca diaspora ba la ne ràññeeku lool ci li Ousmane Sonko di bañ. Moom rabam yi dañ ko xiir lool ci kilifa diine yi. Bañ na ko sax, iñaane na buy tudd sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, iñaane na sax wax titre bi, grade bi ak dayo bi. La ay yow Muntaxa, Muntaxa. Noonu la
koy tuddee, waaw.
Ñàkke ko teggin ci kaddu goo xam ne teggin mayul ma di ko répété fii, ndax sëñ Muntaxa lan la def? Tremblement de terre moo am Maroc ak Turquie. Mais Sénégal bu jëloon budget mi yëpp, mënu la matale réparer la fa yàqu ak bakken rafet mënu ko. Moo tax sëñ Muntaxa li mu def moom la tubaab di wax geste symbolique. 100 millions la jël yónnee leen. Wóor na ko ni toq ndox la. Te ba mu koy joxee neewul ñi loru man sëñ Muntaxa wala waa Touba, déedéet, dafa ne umma islamique bi Sénégal moo leen masaloo lii. Ñëpp rafetlu ko.
Waa ji dem ca réseaux sociaux yi yàq sëñ Muntaxa lu mel ni kene. Ñaareel ba ñu waroon eggali juma bu Tiwaawan.
Tiwaawan, waaw.
Sëñ Babacar Sy Mansour, ayadallahu wa nasarahu wa amara, joxe ndigal ne comme que Dakar dafa sori, waxtaan naa ak imam Alioune Badara Samb pour que ñi bëgg a barkeelu jarul ñi ñëw ba Tiwaawan. Ubbi nañ benn commission financière fii ci Grande Mosquée de Dakar. Alors lu waay def rek mën nga ko fa def. Après par semaine ñu dajale ko, yóbbu ko jox ko commission financière bi. Mu jógati daa ne mbay si, mbay si, dégg naa ay milliards yoo détourné ak làmmiñam bu kiiwam boobu. Kooku na góorgóorlu dégg li Sonko wax.
Waaw, dëgg dëgg.
Te foofu nga làqatu ci diaspora bi taxul nga rëcce de.
Dañ ko war a jëli de.
Et ki mu gën a singali nag
Waaw.
mooy Jamra. Ñun defuñu la dara. Yamba bi, cannabis bi jógee Mali, lopito bi jógee Nigéria, brown bi jógee Ghana, cocaïne bi jógee Amérique du Sud, di kannasuloo xale yi, di yokk insécurité bi, di tas sëy. Tey trafiquants yi bu ñu leen jàppee, ñoom dañ daan reetaan sax ndax wóor la ne du ñu def 3 mois wala 6 mois kaso. Masalan drogue de luxe boobu ñuy wax héroïne, gramme bi rek 80 000 francs la. Boo fexee góorgóorlu ba nax douane bi, rawale fi 10 kilos rek, am nga 800 millions de valeur marchande de garantie.
10 kilos.
10 kilos rek, parce que gramme bi 80 000 francs la. 10 kilos di 800 millions. Alors bu xamee ne Sénégal gën caa metti metti 6 weer lañ lay tëj, day naan 800 millions jar na tëdd 6 mois Rebeuss. Loolu nag Jamra xeex ko, ñu criminaliser ko. Léegi dootul ay 6 mois, 3 mois, 10 ans la. Ba pare ñu toftal ci alamaan boo xam ne liñ la jàppee ci drogue, valeur bi dañ koy ful ñetti yoon. Loolu rek la Jamra def, ñëpp a kontaan. Père de famille daal ne bon, dëgg la, du saafaral 100% trafic bi, waaye daal ñiy trafiqué dinañ ne ah, Sénégal day ay dof lañu léegi. Yaya Jammeh ngi dóor 20 ans. Nigéria peine de mort.
Waaw.
Sénégal jóge ay 6 mois yéeg ba 10 ans, nañ la wut feneen fu ñu dem. Ñëpp a kontaan.
Waaw.
Waaye saay-saay bii nga xam ne saaga sëñ Muntaxa ak saaga sa la def métier. Jóg rek dugg si caaye Jamra, lu mu ñu waxul amul.
Ginnaaw bi ngeen mënee combat boobu.
Waaw, ba ñu criminaliser ko. Waaw, dañuy fen parce que kii Abdoulaye Wade la projet ci ndofam dafay jaxase projet de loi ak proposition de loi. Projet de loi mooy lu jóge ci gouvernement.
Waaw.
Kii du projet de loi, proposition individuelle de loi la. Jóge ci benn député, rahmatullahi alayhi, ñu di wax Abdou Latif Guèye, président exécutif Jamra. Moo tax nag na nga xam ni sa yàmbaa ji, sa cocaïne bi ak sa héroïne bi bi nga daan muqi muy wëlbati sa yóor ba dootoo am kersa di saaga sëriñ si. 10 ans la léegi. Booy boo nga xam ko.
10 ans.
Alors ñu defee ne jeex na.
Waaw.
Macky Sall def benn erreur bu rëy. Kenn affronté wu ko ku dul Jamra. Ndax dafa toogoon ci télé di bàkku naan waaw, góor jigéen, tant que je suis là kenn du ko légaliser. Jamra moo def point de presse dal ci kawam ne ko mënuloo taxaw bàkku ne tant que yaa ngi fi kenn du ko légaliser, ba pare sa ministre de l'intérieur jaar ci suuf au association borom ñaari tur yi ne ñëw leen jël seen i lijaasa, daal di leen jox ay récépissé de reconnaissance officielle. Ndax récépissé carte d'identité la rek, dafa mel ni muy yow, muy man ak kii Baye Assane. Am nañu carte d'identité nga xam ne day am tur, sant, sa âge, sa adresse, nom du père, nom de la mère. Association, muy parti politique, muy syndicat, ñoom récépissé la ñuy am. Voilà, mën nañ ko comprendre ci parti politique, ci syndicat wala ci daayira. Mais lan mooy ndeyu ay borom ñaari tur taxawal kuréel dem ci ministre de l'intérieur ne dañu bëgg a récépissé, mu jox leen ko, tampon ko ne reconnaître naa leen? Macky Sall ne ma ah, parce que lii may wax nii mu ngi may dégg parce que il est vivant. Le 9 mai 2022 bureau laa toog wax ko. Waaye leneen ma fa yóbbu woon parce que dafa am marabu bu truand, sëñ Bassirou Niang, jàpp ay xale, laaj leen ku nekk 4 millions 500, mais dana leen yóbbu Dubaï, njublang leen. Loolu bu ci xajee xëy na dinañ yaatal. Ba ma demee di ko jàmbat ne ko xale yi dañu bloqué foofu, dañu bëgg nga yónnee leen avion ñu ñibbisi, ndax ci toroxtànge bu metti la ñu ne, lekk amatuñu ko te centre d'hébergement yi dàq nañ leen. Ba ñu waxtaanee loolu ba mu boole ma ak Moïse Sarr, ministre des Sénégalais de l'extérieur, ba mu yebal avion ñu jëli leen. Ma ne président, comme que gis la yombul, dama bëgg ci question diverses yi mu am loo xam ne daf ñu itteel. Dëgg la, yaa ngi wax bu ñëpp di ko dégg nga ne article 319 xaraamal na ngóor jigéen, te yow tànk yaa ngi fi kenn du ko daganal. Mu ne waaw, maa ko wax. Ma ne ko léegi waxtaanal ak sa ministre de l'intérieur Mu ngi dooleel góor jigéen ñi. Mu ne ah, ma daal di ko jox firnde yëpp. Ay association, ma ne ko waaw, bi ci ëpp doole ñi di ko wax AIDES. Jaaji Diouf mooy président ba. 650 membres. Ma ne ko jàpp naa numéro de récépissé par cœur. Mu ne ma ban la yu mu yor bigam de. Ma ne ko 15 444. Ku ko signé? La DGAT, la direction générale de l'administration générale du territoire, mooy kiy signé récépissé parti. Loolu tam ba Jamra xeexee ba am ci ndam, ba jëmm ji ñuy wax Ahmed Fadel Kane, c'est le directeur de liberté publique, génn ci média yi, particulièrement RFM ak l'Obs ak TFM, daal di ne waaw, ginnaaw bi ministre de l'intérieur recevoir Mame Makhtar Gueye ci turu Jamra bi ñëw naqarlu récépissé yi ñuy jox kuréelu borom ñaari tur yi, ñu ngi dalal xelu askan wi ne jot nañu ndigal pour que ñu ubbi ci aw l'enquête ba xam ku leen ko jox ak lu tax ñu jox leen ko. Presse bi yëpp bind ko, ñëpp a kontaan. Waaye saay-saay bii, saagakatu xalif généraux yi, te ba ñu criminaliser yamba mu di ñu yàq lu ne, jógut itam dalaat suñu kaw. Waaw, dama bëgg nag nga dawal sa xel tuuti.
Waaw.
Ndax bu ñu attaqué góor jigéen yi am ci ndam ba bloqué nañu récépissé yi, nga dal suñu kaw. Yamba ji lëmbe réew mi ñu criminaliser ko. Te encore une fois du état, Jamra moo góorgóorlu ba dugg assemblée, suñu nawlay député yi jàppale yi ñu criminaliser ko. Alors mu nekk loo xam ne loi la, c'est la loi 2007 31 du 31 du 30 novembre 2007. Député yi askalanee ko, sargale ko Abdou Latif, daal di ko tuddee la loi Latif Gueye. Ñëpp a kontaan, nga dalaat suñu kaw. Alors Kocc nee na nag ku wax feeñ.
Waaw, dëgg dëgg.
Kon nag na nga dolli góorgóorlu, bu ñu attaqué góor jigéen ñi nga dal suñu kaw. Bu ñu attaqué trafiquant nga dal Léegi nag ma di la yëgal ne
attaqué na fi waa ji sax te def ko dara.
Kan la si?
Waaw, léegi ma di la yëgal ne Sonko yeewi na juge yi ak magistrat yi.
Waaw.
Nee leen ku fi ñàkkati teggin magistrat, ku fi ñàkkati teggin xalif généraux, en tout cas réewande, ñàkk teggin, saaga, sos, xas. Sonko wax na waa ji Diagne, nu mu tuddati?
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne. Nee na ko defal sa liggéey.
Waaw.
Affaire kumba am ndey kumba am ndey jeex na fi, parce que ñun dañ ko doon xeex ci régime bale. Kon bu kenn yaakaar ci ñun ñu di ko wéyal ci régime bi. Kon nag sa saaga yi moom booy boo nga xam foo ko jëmale léegi.
Waaw, xam naa ni kon paa bi moom mujj na ko bàyyi, mooy paa gumba la mi doon jéem.
Waaw, xam nga de.
Mi doon jéem a kii.
Moom de wax dëgg Yàlla dama ko yërëm.
Te moom defoo ko dara de.
Dara.
Yow si penc mi nga nekk di jubbanti rang yi, moom mu bokk si parti politique yoo xam ne mënu ma leen a lim ba mu mënu ma leen a lim ba egsi si bu ndaw bii mu ñëw tafu sa. Tafu sa bëgg ñu dugal ko tax mu lay attaqué.
Waaw, xam nga temps yooyu mooy 2 semaines yi passé.
Ah.
Ku bëgg a bës rek, da ngay dugg si caaye Jamra rek. Ñu ne diw day saaga na Jamra, diw day xas na Jamra. Waaye am na ñaari ustaas yu ko def, defe naa saf na leen sàpp. Xëy na di ngeen ci wax ci kanam tuuti. Alors moom nag mu daal di ne ah waaw, téemaa dugg ci ma riirandoo bi.
Waaw.
Benn waay ne ma doo ko tontu, ma ne ko waxoo man am na ñoo xam ne daal nawloowu ma leen. Waaw, kooku daal jéggal naa ko. Jarul tribunal, jarul dara, jéggal naa ko rek.
Ndax mag la.
Waaw, mag la, jarul.
Macha Allah. Mi ngi noonu. Kon Assane, su ma déggee sànq ni mu waxee, kon Jamra xeexam du mbiri góor jigéen kese ak fecc mu ñaaw mi. Ndax wax na ma ay xale yu bloqué woon ci bitim réew, mu sol dàllam dem wax ak président Macky Sall, mu boole ko ndaw ñu jël avion jëli leen.
Leen jëli leen,
Xam naa yooyu dinañ ci ñëw sax ba ci ñi nga xam ne ay militaire lañu woon te libéré, wala sax ñi nga xam ni ay militaire lañu woon te Waa ancien combattant yi.
ancien combattant.
Sax dañ leen tooñ, ndax am na jigéen ji mas a ñëw fii ñu tooñ ko. Di ko jaay, di ko métital. Daw ak xaalisam, moom laa ko booleel.
Dëgg.
Waaw, jigéen juñ tooñoon fii mu ñëwoon fii.
Ah bon?
Waaw.
Alors maa ngi ciy profité sax ci action humanitaire yi ak di jàppale ñi nga xam ne dañu nekk victime d'injustice. Ñu ngi ciy profité gërëm koo xam ne nangul nañu suñu sàkkuteef, mu di directeur général UCG. Te ñu tuddee société bi léegi Sonaged. Société de gestion des déchets solides.
Waaw.
Dafa am 40 liggéeykat yu ñu dàq. Ñu daal di ñëw kër ga fees fa del. Ñii di jooy, ñii di nangam. Ma leen waa lu xew? Mu ne Mass Thiam, directeur général UCG, moo ñu dàq. Ma ne loo leen def? Ñun de xamuñu lu ñu def. Ma ne déedéet, wax leen li am rek. Parce que ñun Jamra, ku ñëw sàkku si ñun médiation, médiation mooy dox tànku jàmm. Du ñu jóg rek soobu ci. Waaw, dañuy xool mbir mi, saytu ko. Comme que waxuñu ma lu leer, mu am benn waa Jamra buy liggéey foofu, maa ngi koy gërëm di ko sant, El Hadji Pape Thiam. Ma woo ko mu ñëw, mu faram fàcceel ma mbir yëpp ba mu leer nañ. Ma daal di koy yónni ci DG bi ne ko utal ma audience. Te nee ko bu may recevoir audience dama koy ñaan rek, du forcer mu recevoir ma ak 40 liggéeykat yi, ndax li ma leen bëgg a wax, dégg nga, Ma wax ko ko ci kanamam. Mu nangul ma loolu. Mu yóbbu ñu ci benn salle de conférence bu yaatu. Waaw, ma ne ko Mass Thiam, d'abord dama lay gërëm ci gaawaayu audience bi. Ndax mënoon nga ma ne waaw, demal ba semaine prochaine wala nangam. Waaye démb laa la ko ñaan, nga accordel ma ko tey.
Ndeysaan.
Ma ne ko Yàlla dafa dogal ñun diine daf ñu itteel. Te suñu borom dafa am dénkaane bu am solo bu mu fi bàyyi. Mu ngi ci taarixu yonent Yàlla Muusa. Mooy nattu bi daloon bani Israël. Firawna jàpp leen, di leen mettital, di leen def esclave. Pyramide yu rafet yi touristes yi di seet yëpp, ñoom ñoo ko tabax gratuitement, parce que travaux forcés la woon, sans salaire. Ba nattu bi jeexee, mu war leen a libéré. Kan la yónni? Yonent Yàlla Muusa. Waaye ba ko Yàlla di yónni, lu mu ko wax? Seydina Muusa, mu ne ko labayk. Mu ne ko maa ngi lay yónni ci kàccoor bu mag a mag di Firawna. Mu ne waaw, dëgg la kay. Suñu borom ne ko waaye boo demee na nga wax ak moom ci teggin. Alors ma ne ko kon ci tànk yooyu laa la seet see. Ñëwuma pour revendiquer.
Waaw.
Ndax ñii ñoo tooñ. Ma daal di jublu ci ñoom nag, ne leen yéen li ngeen di mer ba def li ngeen def, tubaab tuddee ko abandon de poste, ba directeur bi dàq leen. Lu simple la.
Waaw.
Nee ngeen salaire mois de février bi lañ leen jox dafa manqué. Soo ko lëkkalee ak salaire yeneen weer yi. Xanaa da ngeen fàtte ne doo leen ay travailleurs mensuels, ay journalier ngeen. Journalier mooy koo xam ne dañ lay pointer au jour le jour. Kon nag jaadu na boo leen fayee ko mois de février, la ngeen di am du méngoo ak weer yi nga xam ne 30 jours la wala 31. Loolu boo leen demoon ci comptable yi laaj leen ko, ñu leeral leen ko. Waaye defu leen loolu. Ngeen ñëw si suufu palanteeru directeur général bi, takk brassard rouge. Au télévision yi, au Walfadjri ak Sen TV, taxaw ci suufu palanteer bi naan Mass Thiam dictateur, Mass Thiam. Moom tam mu daal di gis boppam, mu gis boppam daal di leen dàq. Ma ne kon monsieur le directeur, revendiqué wu ma, damay ñaan Damay ñaan njëkk, ñoom ñoo tooñ.
ñoom ñoo tooñ de.
Ndax sang bu tedd moo ne sa moroomu jullit buñ ko tooñee war nga ko jàppale, bu tooñee itam war nga ko jàppale. Ñu ne waaw, buñ ko tooñee moom xel mën na koo dégg, waaye bu tooñee nag, sang bu tedd ne da nga koy téye ci loxo, ànd ak moom ba ci ki mu tooñ, ne ko yaa tooñ. Ma ne ko ñoo tooñ, dañu dëgmal tabaski te nga dàq leen, te responsabilité yi ñu yor nu mu diisee ak mbirum Aïd el Kébir, père de famille bu ko matalool, gàcc gi lay dal maa day tal, dina yàq lu bari si àdduna. Jamra ngi lay ñaan nga dawal yërmande. Waaye ndeysaan dama mujj rus. Mass Thiam, dama gis bët yi taarongoñ. Ma xam ne kii borom xol bu rafet la. Mu ne ma Guèye, maa ngi doog a gis ak li ma yàgg ci poste bi ak li ma yàgg ci administration, recevoir naa ay avocat, recevoir naa fi ay syndicalistes, façon bu ne kuy def intervention, waaye maa ngi doog a gis intervention bu tegu ci diine ak yar ak teggin. Kon non seulement ñii danaa leen jëlaat dès demain, waaye diir li ñu toog te liggéeyuñ ko, donte la liggéeyuñ ko, comme que dañuy dëgmal tabaski, danaa leen ko fay. Xale yi daanu, ñii di daanu leer.
Macha Allah.
Kon yooyu Jamra nga koy def.
Est-ce que Waaw.
Waaye Solution Plus ak nu mu tuddati turu wees bi?
Kan ci?
Si ci ngeen bokk.
Waa, ci ngeen bokk.
Yéen rek koy fësal.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaye yeneen président yàkkamti lu dul nga naan rangu, ñu ne waay waay waxati na waxi rangu. Yàkkamti lu dul Ahmed Cissé, ñu ne waay.
Waaw, dëgg la.
Yàkkamti lu ñu naan Jean-Luc Mélenchon. Du loolu rek. Jamra ngi dox tànku jàmm di xett li ñoo xam ne dañ leen dàq.
Dëgg dëgg de.
Ñu dugal leen. Loolu exemple bii bu mujj la, waaye am na yeneen ñu koy jiitu yëpp.
Am na yeneen, Dëgg la.
Yàlla def ci ndox mu sedd. Voilà.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon Imam Makhtar Gueye la ñu dalal tey. Xam naa ne Assane ngi reetaan rek, wax na dëgg nag, parce que ay nit tooñ ba pare toog ci ay buntu fenêtre naan di nangam dictateur, te fekk yaa tooñ. Loolu boo amuloon mag mu mel ni Jamra dana metti ci yow. Léegi nag Assane, kon dañuy dugg ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye ak El Hadj bala ñooy ñëw ci assise de la justice beeg mbiru yamba beeg drogue beeg yeneen ni mel. Affaire Mélenchon bi mënta ñëw ba dem te laajuñu ko ci, ndax am na coow lu juróom.
Relation bi doo ko jàll fee. Mélenchon bi, ndax am na vidéo boo xamante ni.
Waaw, damaa bëggoon a dem.
Dem si ñaar ñi.
Damaa bëggoon a féetale boor mbiru El Hadj beeg Cheikh Bara bi.
Dama ko ñëw.
Bu ko defee El Hadj Diop Gueye dañ ko invité woon fii, ma toog fii, ma toog, mu toog fii, Baye Assane toog, ñu waxtaan ci mbirum imam Cheikh Oustaz kii Ndaw ba mu dugg ci ki nga xam ne mooy imam Makhtar Gueye, tudd xaalisu 12 millions boo xam ni dañ ko dajale woon joxoon ko Jamra. Ba mu ko adressé nag waa Jamra, imam Makhtar Gueye gis na ci boppam en tant que koo xam ne kilifa la ci Jamra, mu def li ko yoon sant, mooy bañ a fajal sa bopp, jaar fi mu war a jaar. Waaye gannaaw bi itamit ñuy gërëm Oustaz Makhtar Sarr ak kilifa yi nga xam ne itamit dox nañu ci, ndax moom keroog bi ma ko wooyee loolu laa ko wax ni ko dama gis ngay def lu baax di indi ay solution, kon man jàpp naa ne amoo xol di yóbbu kenn ci yoon.
Gannaaw ba itamit am na ay proposition yoo xam ne proposé nañ ko Oustaz El Hadj, mu def ci ay gëstu ba mu leer ne Imam Makhtar Gueye mii laalewul taq ci 12 millions yooyu la. Ñu déglu Oustaz El Hadj Diop Gueye mi waxoon kàddu yooyu, lan la ci toftal, ñu dellu si waat.
Di nuyu Mame Matar, di ko ziyaara, moom suñu waajur la. Ba ñuy laaj keroog duut accusé, mais dañuy laaj. Ndax li ñu laaj dafa bàyyi ko ci ñun. Ñu jox ko kenn ci ñi ñu bokkaloon organisation boobu ñu doon def. Gannaaw gi bi ñu laajee lii ñu laaj ci plateau bii, Oustaz Makhtar Sarr jokkoo na ak ñun, wax ak ñun fa xaalis ba dugg, ak nañ def xaalis ba, ak finance yi nga xam ne moom lañ ca def, ak la ca des fa mu nekk. Mu wax ni ma Mame Makhtar laalewul ci xaalis, gisul xaalis. Kon nag ñun dañ doon laaj.
Waaw.
Laaj boobu ñu doon laaj nag, leeral yi rek lañu soxla, parce que moom li mu ñu wax mooy Mame Makhtar ci jour boobu ci communication la nekkoon.
Comme maanaam moom Mame Makhtar gisul xaalis.
nekkee woon ci Gisul, laalul xaalis.
Laalul xaalis. Moom ci wàllu communication bi la nekkoon.
ci wàllu Communication ba la nekkoon. Kon su ko defee loolu la ñuy leeral. Di ko jéggalu incha Allah. Ndax dañ doon laaj rek, mais gaaraluñ kenn pour wax kenn lu ko brutaliser ba bu tëddee du nelaw. Ñaanuñu loolu Yàlla.
Kooku mooy Oustaz El Hadj Diop Gueye. Ginnaaw kàddu yooyu itamit Cheikh Bara Ndiaye reprendre woon na ay kàddoom ci Takku Sow, émission bi ñuy ànd foofu la moom ak Sa Ndiogou, ñu koy def ci alxames bu jot. Moom it jëloon na même ay propos gannaaw bi mu xamee ni mbedd mi mu solo itamit du mbedd moomu, defaat na beneen vidéo di leeral que ni moom it retiré na ay propos, ñu dellu si waat.
Mais dama seetaanaat beneen waay bu sant Diop, mu ne moom moo Mame Matar bi ñu defee émission bi ñu defee seen manifestation bale, defe naa Charlie Hebdo la woon, xaw ma daal ban laati, daf ci amoon 12 millions. Waa ji nag ni mu waxee daf ne moom moo jël xaalis bi teg ko ci loxo Mame Matar Gueye. Wax ji doy na ma. Ma reprendre wax ji parce que Sénégal gépp ko déggandoo woon, ma wax ko. Mame Matar nag damaa woo. Wax dëgg Yàlla waxtaan ak man. Lam ma wax ci mbiru xaalis it, wax dëgg Yàlla dafa wuutee ak li ma waa ji wax.
Ak li la waa ji wax.
Ak li waa ji wax ci penc mi sax laa wax, ndax waa ji waxuma ko man personnellement, mais Sénégal gépp la ko wax. Soxna bu Diop moo ko invité woon.
Soxna bu
Diop. Waaw, léegi nag comme nag wax dëgg Yàlla mag la.
Mag la.
Te ci moomeelu Sénégal yi la bokk. Comme ni ma ko waxee woon keroog ci suñu émission boobu rek. Mooy moom dafa nekk koo xam ne yàgg naa xeexal diine. Mun naa wax ne moom ak magam Latif Guèye, seen ndaw yëpp dañ ko jeexal ci jéem a may sens nit ndaw yi. Lu leen di mën a këf ak lu leen yàqal. Wax dëgg Yàlla loolu la liggéey ba tollu foofu. Mu nekk kuñ xam ci penc mi. Dëgg la nag li waa ji wax it ni mu ko waxee ku ko dégg, bu la neexee nga gëm, bu la neexee leen, waaye Mame Matar man woo na ma daal, wax na ma beneen version boo xam ne wax dëgg Yàlla lam ma wax doy na ma.
Doy na la.
Du ma weddi li waa ji wax, du ma ko gëm.
Du ko gëm.
Waaye nag comme wax contre wax la.
Mame Matar nga gën a gëm instant bi daal.
Non, comme wax contre wax la, parce que Mame Matar laa xam, kooku xaw ma ko. Fii ne xaw ma turam sax. Man Matar comme wax. Kee daf maa wax. Kii itam mu jaral ko mu jël téléphone am wax ma. Du ma ci toog rek mu mel ne man dama gëm la ba léegi. Loolu tax damay retirer.
Lu mujj li.
Propos xaalis yi ma waxoon ne day jël xaalis kon ndang nangam nangam.
Sànq lu ne nga am ci 12 millions, kon day yàkkamti dara xew ba mu def ko.
Jàpp loolu, waaw, noonu ma ko waxee woon noonu. Retiré naa ko.
Génn nga ci ba set.
Parce que noonu laa ko waxee Mame Matar ne ko nag vraiment boo ma jotoon. Waaye xamoo woon ne dinaa ci wax, mais su ma xamoon ne tamit wax ji te nekkul luñ mën a weddi la, wala yow weddi nga ne loolu amul. Du ma ko wax.
Du ma ko wax.
Dégg nga, comme nag leer na ma ne que ne yow kat d'accord ne loolu lu am la, maanaam da nga ne loolu lu amul la.
Lu amul la.
Wax dëgg Yàlla man kon jàpp naa ne damay yem ci li nga ma wax. Te retiré la ma waxoon.
Jégalu ko ci.
Waaw, dama koy jégalu sax.
Kon mi ngi noonu, Assane, dama lay bàyyi rek déglu nga ñaari éléments yi. Noonu ngay nga indi ci sa xalaat. Daal di jox Imam Makhtar Gueye. Ginnaaw bi lii lépp amee nag, moom it retiré na plainte yëpp yi nga xam ni defoon na ko. Am na ay nit yu baax yu ci dox ay tànk jàmm. Imam Makhtar Sarr ca bitim réew. Ñu ngi koy nuyu ndax moom ma nga ca Makkatal Mukarrama. Oustaz El Hadj Diop it way juróom fexe naa ba mu jokkoo ak Serigne Makhtar Mile. Voilà. Sëñ Baara Ndiaye moom nee na retiré na.
Retiré na problème.
Mais macha Allah, xanaa kay buñ si àggee rek dama koy laaj ku demee ne Cheikh Bara moom lan moo ci yoonam, ndax bu fekkee ni El Hadj daa toog si penc mi wax, moom mu dégg ko si El Hadj daa di koy waxaat, moom la si yoonam war a nekk ba muy am plainte bay retiré, wala ni mu ko joxee moo baaxut, ndax mel na ne bi mu koy bu ma déggee affaire mel na ne bi mu koy joxee penc mi daa doonoon yëfi boppam, biñ ne ko noonu mu dogg ne yëfi El Hadj la, te El Hadj deltu na ginnaaw, kon damay deltu ginnaaw, noonu la demee. Wala Maam Maxtaar, Cheikh Bara lan moo ko si dugal? Ndax it bu fekkee ne kii dafa wax moom mu ni dégg naa diw nee na nangam nangam sax, est-ce que kon yoonam la ñu ko doon boole si plainte bi, Maam Maxtaar?
Waaw, man day dama jàpp ne ñaari jëmm yi dama leen di masalu. Ndax xam nga lu leen dal? Mëriirandoo. Mëriirandoo mooy yàq dëkk bi. Ndax ba ma jokkoo ak Cheikh Bara, ne ko yow de xaw nga maa bett. Bokkoon nga ci ustaas yi ma daan may nopp, di taataan ci yow xaala laaw xaala rasulullah. Man lan laa la def? Mosuma seq ak yow coow. Nga xëy rek jël xeetu tuuma bi gën a ñaaw ci tuuma yi, mooy alalu mbooloo buñ ma dénk. Ma ne ko fuuf. Mu ne ma non non non, man dama ko déggee ci Alaaji Jóob Gay. Ma ne ko ah, gën ngaa daanooti. Ndax war ngaa jomba teg nit tuuma, ñu ne la waaw lii lan la, nga ne dégg naa foog naa. Loolu du sa cër. Ma ne ko yow li nga wax moo pire Alaaji Jóob Gay wax. Ndax yow da nga ne Maxtaar daal yàkkamti lu dul ñu wax coow coowu góor jigéen rek mu jóg rek woote ndaje. Bu lettre yi demee ba lettre yi dem ba ñëw, lu muy bon bon dana ci laqar ñi 10 millions. Saa Njóogu ne ko ah 10 millions, mu ne waaw waaw. Daa di ne man sax affaire bi xawoon dama jaaxal, mais li tax ma gën ko comprendre mooy gan gi sooy bu Jóob dalal, xamul sax turuwaa ji. Kooku nee na daje woon nañ fi daje di xeex Charlie Hebdo, ñu dajale compter lu waay am joxe, ku ne di barkeelu ba ma 12 millions ñi jox ko ko. Keroog la ñu ko joxam lu ci mujj. Bon, mu daal di ne daal affaire Alaaj Jóob Gay moom moo dugal ci erreur. Ma ne ko ah, mooy li ma la wax rek, da ngay moytu oustaz nga def dara ñu ne la waa lii nag, nga ne de fële laa ko déggee. Du sa cër. Ma ne ko man jéggal naa leen yaa ngi El Hadj Diop Gueye, ndax dañuy sant Yàlla ñun Jamra dañu teel a nàmpatal suñu bopp ci baat bu tedd boobu ngeen di ñu jàngal yéen ustaas yi, innamal muminuuna ixwa, ne jullit yëpp ay mbokk lañ. Kon Yàlla dimbali nañu ba mu ñu dencal suñu moroomu jullit lënt lënt bu day tarfatal xay ni ci suñu xol, mënuñu ko. Kon fa ngeen ma tooñee fa laa leen jéggale. Bu doon sax dañu daje ci ruq ngeen yëkkati tuuma yii lëmbee réew mi toftal ci saaga ndey sax, ca saase laa leen di jéggal. Waaye problème bi du loolu. Problème bi mooy suñu maam bi ñu bokk ñun ñëpp di taalifkat bu mag mel ni Baye Assane Mesere di Kocc Barma, dafa wax ni seytaane même bu waxul dëgg mën na yàqi xel. Ma ne ko loolu rek kay sama problème, waaye man baal naa leen. Kon léegi li koy liy mottali jéggal gi, dimbali leen ma ngeen dem ci Souhaïbou Diop mu yombalal leen ko fa ngeen toogoon yëkkati kàddu yu yéeme yile, ngeen dellu fa rek defaraat wax ji mu jeex. Voilà, moo tax nag maa ngi gërëm ñi ci dugal seen loxo, commencé ko ci Souhaïbou, ndax yaa jëkk a jóg te defar rek nga si jublu, ndax ñoom ustaas yi sa ay kóllëre lañu, ndax ustaas lañu comme ñoo comme yow. Jamra waxi noppi. Alors di la ci sant ndax boobu ba léegi no nelawuloo ba yandoor. Suñu borom gis na li nga def yëpp, Yàlla na si Yàlla fay yiw. Ndax sanga bu tedd bi nee na ñaari jullit bu ñu tongoo lu ëpp 3 fan rek, su boobaa malaaka yërmande dañuy daw, yeneen malaaka ñëw di leen bindal safaan wa. Kon nag yow sowe nga leen, Yàlla na si Yàlla fay yiw. Ñu ngi gërëm itam jëmm ju mel ni oustaz Makhtar Sarr, di coordonnateur kuréel bi ñuy wax aar daara. Moom tamit aéroport la tollu woo ma, dafa ma ne maa ngi nii di embarqué, dama war a aji mag. Waaye terewul moom itam li ko ci war yëpp def na ko ci. Di gërëm tamit kuréel bi ñuy wax soppe Zeynab Fall, particulièrement soxna Mame Fatou Mbengue, moom tamit sonn na ci. Wala yéen ñëpp daal yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla leen Yàlla fay ngën ji pay.
Amiin incha Allah.
Alors léegi damay daaneel rek ci ndem sañ naa ko sax, ndax ñoom donte le tarxiis nañu su samay ustaas lañ, ustaas Cheikh Bara Ndiaye ak Alaaji Diop Gueye samay ustaas lañu, waaye dama bëgg ngeen may ma sañ-sañu ma baamtu benn xissa wala boog Dénkaane bu gàtt bu jëmm ji tedd ji, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñeent rek la. Ñeenti ponk la. Ponk bu njëkk bi dafa ne: bàyyi wax lu dul dëgg moo gën dëkkee di jàng Alxuraan. Muy benn. Ñaareel ba nee na: bàyyi mooy Yàlla moo gën di fanaanee julli. Sëñ Touba mooy wax. Nee na ñetteel ba, di fàttaliku àllaaxira moo gën fanaane jàng Alxuraan. Ñeenteel ba enfin mu ne laaya biir sama moroomu jullit aw yiw moo gën gàddu fital di yaa ngi jihaad. Kon yooyu yëpp ñun nañ ci bàyyi xel.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Touba tënk na mbir mi yëpp ci ñeenti kàddu yooyu.
Macha Allah.
Ok.
Am na solo. Kon xam naa su dee sañ ñoon kon bala ñoo génn ci point boobu, dañu jékki-jékki gis déclaration Imam Makhtar Gueye, ñu ni génn na Ànd Sàmm Jikko Yi. Xam naa loolu it sañoo ñëw ba fii te laaju mën a ci. Lu tax Assane ñu jékki-jékki rek dégg Imam Makhtar Gueye ak ni mu rafetee woon? Xam naa Sénégal nag dinañ solaat seen dàll, moom mii ni muy solee dàllam di dox ci yu baax yi, maanaam ñu sol seen dàll ci diggante Ànd Sàmm Jikko Yi ak Jamra, ndax benn la, ñoo bokk xeex. Léegi yëg nga ni génn na.
Waaw, dégg naa ñu koy wax, mais dégg naa ñu naan Maam Makhtar moom bu nee génn naat, lii acte bay tax mu ni génn, bu acte ba dañee rek moom day daal di bokkaat. Dañoo jàpp ni xañ na réeroo dafa am si wàllu góor jigéen ñi, coowal góor jigéen bi fi amoon. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo taxawoon doon bañ lu sa jëm. Lii nag am ñoo xam ne nañ sa teey wala xam naa moo koy gën a mën a leeral la tax mu génn.
Waaw, xam nga léeg-léeg may jot ay message ci réseaux sociaux yi, surtout bu ñu nekkee ci ay combat yu wuute contre série yeeg ak xale yooyu ñu yóbbuwoon ci procureur ba mu teg leen loxo, ñu di fay defar série pornographique bu ñuy wax Cirque Noir ak yeneen ak yeneen. Dañu gisoon ne maag oustaz Adama Mboup, di kàngam bu mag ci Ànd Sàmm Jikko Yi, te kuréelam tudd le Comité de défense des valeurs morales, te mu bokk ko ak sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall, jarbaatu sëñ Mountakha, ñu ngi koy ziyaara. Alors ñu bari dañuy gisoon maag Adama Mboup ñoo àndoon di mener combat yooyu. Alors mu am ñu bari nag di ma ne: waa Jamra, lu leen teree ngeen dem dugg Ànd Sàmm Jikko Yi? Ma ne ñàkk xam li mu waral bari na. Ñu ne ma ah, ma ne leen ba ñuy sos Ànd Sàmm Jikko Yi en octobre 2018, ca jàkk ba kii jiite oustaz Adama Seck, Jamra nga toogoon, Abdou Karim Gueye nitu dëgg ngi toog, Cheikh Oumar Diagne ngi toog, oustaz Ahmed Dame Ndiaye bu Ligue des imams et des prédicateurs mu nga toog, oustaz Makhtar Sarr Ar Daara nga toog. Ma ne ko daal boo ko compté.
Lamine Daara, Lamine kii bu 2STV suñu waaja.
Al Amin.
Al Amin Dramé.
Al Amin Dramé ngi toog.
Maa nga fa woon toog it.
Yooyu itam yaa nga toogoon. Matuñu daal juróom-ñett, juróom-ñeent, gën caa bari 10. Kon Jamra membre fondateur la ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ma ne kon loolu ngeen man naa fusionné ak ñoom. Tubaab moom la tuddee enfoncer une porte déjà ouverte, maanaam nga fekk buntu bu ubbeeku ba noppi, nga ñëw rek naaw fële ne yaa ngi koy këdd. Alors kon membre fondateur lañ ci. Alors depuis lors nag ñu ànd di yëkkatindoo di tegandoo, ndax ko ci dafa wax ni lu kenn mën ñaare ko ko dàq. Nasaraan ne l'union fait la force. Te li tax ñun ñu gëm loolu, dañu taxawal Ànd Sàmm Jikko rek, benn chantier bu mag taxaw. Mu di contrairement ak li fi amoon 1985, ndax boobu benn loge maçonnique rek la woon. Yàlla dimbali ñu ñun Jamra, ñu lëkkaloo ak sëñ Abdou Lahad Mbacké, Baye Seydi Thiaw Laye, sëñ Abdoulaye Sy Dabakh. Moo tax xale yi xaw a féete ndaw, parce que 1985 yàgg na, ça fait 41 ans. Boo leen duggee YouTube, da ngeen di tapé Maam Abdou Aziz, ngeen def espace, def franc-maçon, ngeen validé, dina leen indi xutba bu tàng bi mu defoon di jàppale Jamra ak di dal franc-maçon yi. Kon boobu benn loge rek la woon. Mais bii 600 loges maçonniques ñoo ñëw fii, am autorisation président Macky Sall mu abal leen, enfin ñoom ñu loué hôtel King Fahd Palace, ne dañ fay def congrès les 1er et 2 février 2018. Loolu bokk na ci li gën a dooleel ak li gën a yokk dogu Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu daal di ne lii suñu bakken lañ ci teg ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax boobu amoon nañ firnde yu wér ni ñii naruñ yem rek ci congrès. Ndeket am na ay yu ñu doon def ci suuf, ñu di ko gis ci réseaux sociaux yi, ay flyers di ko envoyé étudiants yi, di leen gëm loolu ne waaw, na ngeen ñëw ñu ànd ak yéen, ngeen am vision bu bees, ndax vous avez de l'avenir. Wax yoo xam ne daal dañ leen di xaw a génne ndànk-ndànk ci seeni keppaaralu wasila, ndax ñoom gëmuñu affaire u tarixa, gëmuñu affaire confrérie. Alors ñoo xam ne lii narul yem ci congrès. Alors moo tax nañu jóg. Ba ñu jógee, ñu def déclaration bu tàng jër.
Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem ci moom, mu di Mouhamadou Bamba Ndiaye, te nekkoon ministre des Affaires religieuses ci nguuru Ablaye Wade. Mook imam Mbaye Niang. Voilà, ñoo ko sooke woon. Ñu def ko fii ci mosquée inachevée. Daal di jël nag décision yu dëgër ne congrès bi du fi amee. Bi dama ko tënk, bi Macky Sall xamee ne mën na ëppi loxo, ci la jox ndigal le préfet de Dakar, Alioune Badara Samb. Kooku daal di xaatim benn arrêté ministériel, date ba du ma ko fàtte mukk, 31 janvier 2018, portant interdiction sur l'étendue du territoire national lépp luy congrès, séminaire te xeetoo te askanoo ci franc-maçon. Mu nekk ndam, ndamu umma islamique bu rëy nag. Ci la ñu ne nag, ah, affaire bi buñ ko tas, parce que dañ ko créé woon pour jàkkaarloog benn situation. Mais comme que Yàlla woon nañu boppam, nañ leen ko téye. Alors Ànd Sàmm Jikko na di yaatu, ñoom kii di ñëw di dugg, ba ci société civile di dugg, imam kii Ndiaye te jiite kuréel bi ñuy wax le Cercle des intellectuels du Sénégal, le professeur sociologue Malick Ndiaye daal di dugg. Société consumériste yu mel ni Massokhna Kane daal di dugg. Ànd Sàmm Jikko jógee 10 dem 20, 30, 40, 50 ba 150 kuréel, am doole nag. Ci la ñu ne nag nañ leen seetaat beneen jéego, mu di mbirum ñaari borom ñaari tur yi, na ci Macky Sall wax lu leer. Alors mu indi nag coow criminalisation bi. Gis ngeen complot bi ñuy député Macky Sall yi def, APR, Benno Bokk Yaakaar, daal di ko bloqué ca bureau ba. Ñu gërëm député Mamadou Lamine Diallo Tekki, ñu gërëm ñi si doon jàppale, Mamadou Diop Decroix, gërëm Cheikh Bamba Dièye, gërëm Mame Diarra Fam, Moustapha Sy Djamil, gërëm itam ña nga xam ne ca Macky Sall la ñu bokk, waaye dañ ko wan ginnaaw fekk si ñu, muy le député Benno Bokk Yaakaar Cheikh Aliou Souaré ak le député Ablaye Wilane. Alors donte la ñooñu ñëpp jàpp nañ ci, ñële ak seen pexe yu bari faagaagal ko. Makhtar Sarr nag def ci liggéey bu am solo, ñu daal di woote ngandam daje place de l'Obélisque, naqarlu ko, ne leen nag lii du tax ñu dellu ginnaaw. Voilà, noonu daal ci gàttal la Ànd Sàmm Jikko Yi doon doxee, àndandoo di yëkkatindoo di tegandoo. Alors mbirum borom ñaari tur nag, Ànd Sàmm Jikko Yi amu ci woon benn masla ak régime bi passé, benn masla. Bu Macky Sall saqatee ba gestu xool góor jigéen sax, ñu ne ah, mu ngi leen di piis, mu ngi leen di piis, jàppaleen. Kon amu ci woon benn masla. Man nag, ce que je ne comprends pas, régime boobu dem, beneen régime ñëw, ñu gis ay jéego yu niroog yi jéego yi Macky Sall doon def, ñu ne tekk. Mu di Macky Sall du Jamra dal na ci kawam ndax tontu bu nooy bi mu tontu Obama: "On n'est pas encore prêt." Jamra kot waxuma def communiqué di nëbbatu de, à visage découvert ñoo dem Café de Rome, jàkkaarloo caméra yi, dal ci kawam, ne ko sa tontu boobu c'est grave, ndax yaa ngi tax lobby LGBT yi di dundee yaakaar, ndax on n'est pas encore prêt. Loolu mën na junj ne xëy na jamono dina ñëw ñu pare. Journaliste yi ne ma ay waay Jamra yéen a bari histoire, kii nee na du ko daganal, loo leen bëggati? Ma ne ni mu ko waxee, parce que ubbi na bunt ba tey boo xam ne gars yi ñu ngi ne daal ah, mënees na am yaakaar, xëy na dina am bés ils seront prêts. Ñu ne waaw, loo leen bëgg? Ñu ne dañu bëggoon mu ne ko bien sûr si teggin, dëkk bu tedd bii Bamba tëdd, Maodo, Baye Niass, Baye Laye ak ñeneen ñu baax, on ne sera jamais prêt pour légaliser cette abomination. Waaw, ñu dal ci Macky Sall bu mettee noonu. Bu fekkee Sonko dafa ñëw dalal Jean-Luc Mélenchon, daal di ko ne c'est toléré, ah, lu ñu def lank ñu banque suñu loxo lem geen jamais.
Mais c'est toléré gi, ñu bari dañoo gis ni góor jigéen yaa ngi ci dëkk bi, maanaam kenn du leen dóor, kenn du leen xas, kenn du leen saaga.
May ñëw, loolu tontu la. Waaye ñu ne kon ci biir loolu, avant ay tontoog c'est toléré rek nangam sax, waa ji ci boppam moom lañ fa roloon invité.
Moo ñëw si dëkk bi.
Ndax assemblée, pardon, kii université de Dakar, bañ koy créer amaguñu indépendance. Université bu cosaane la Afrique, cadre yu bari, ñoom Houphouët-Boigny, Eyadéma, ñoom ñëpp jaar nañ fi. Fii ci Sénégal, Ablaye Wade fa la jànge, Abdou Diouf fa la jànge, Cheikh Anta Diop, ainsi de suite. Ay éminente sociologue, Soxna Fatou Sow Sarr rahmatullahi alayhi, le grand historien Iba Der Thiam, ñoom ñëpp fii lañ leen mooñee. Université bu am renommée à travers le monde. Dëgg la, président de la République bu fi jaar depuis Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, ku ci nekk boo amee gan, aada la ni nga koy yóbboo mu visiter parc animalier de Hann, ni nga koy yóbboo mu visiter la maison des esclaves de Gorée. Aada la ñu yóbbu ko ci amphithéâtre bi mu jam jàkkaarloog étudiants yi, weccenteeg ñoom kaddu. Kooku aada la fi. Ndax université li ko tax a jóg naturellement Mooy ubbi dënnu étudiants yi, jëmbat ci xam-xam ak jikko yu baax. Waaye c'est la première fois ñu indi fi koo xam ne siiw na ci àdduna bi ne kilifa la ci GOF, le Grand Orient de France, muy la loge maçonnique la plus islamophobe d'Europe. Xeexkatu diine lañ loge boobu. Mu am ñu may naan waaw, waaye waa ji nee na day jàppale palestiniens yi. Ma ne loolu waxi tappale la. Palestiniens yi ko njëkk a jéppi.
Parce que nee nañu jullit yi nekk même France daf leen di jàppale. Bu ñu leen bu ndaxal ci muuru geeg yooyu da
Li mu bëggoon mooy élection européenne yi, te suppi Yàlla ne ba maq suuf, ndax du woon dëgg ci moom. Palestiniens yi ko njëkk a jéppi, ndax doone di nga jàppale palestiniens yi, ñuy ay jullit comme ñun, gëm ay valeurs islamiques comme ñun, nga bokk ci député yi doon xeex pour ñu xaraamal hijab. Tere nañ ko ci école yeeg lycée yeeg université yi. Moom mii Jean-Luc Mélenchon, ñi ko xeex ci la bokk. Ana minaare yi? France léegi gor nañu miraane yépp, nee nañ ko bëgg a defar jàkk na nga defar, waaye dootuñu nangu sooroor buy jolli jëm ca kaw.
Jëm ca kaw, waaw.
Pour des raisons d'esthétique architecturale. Jean-Luc Mélenchon ci loge maçonnique boobu la bokk. Ana la loi Simone Veil bi daganal yàq biir? Ñan ñoo ko voté? Les députés du Grand Orient de France bi Jean-Luc Mélenchon bokk. Ñoom ci seen bopp, franc-maçon yooyu nga xam ne fa la Jean-Luc Mélenchon bokk. Te entre parenthèses, pour ñi nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu ñu xamul, nekkul un adhérent de la 25e heure de. Xam nga kañ la Jean-Luc Mélenchon adhéré au Grand Orient de France, la loge maçonnique la plus islamophobe? Xam ngeen kañ la? 1983. Jean-Luc Mélenchon a 41 ans de militantisme au Grand Orient de France, maanaam mook Jamra maase. Jamra ñu ngi ko créé février 1983, Jean-Luc Mélenchon mu ngi dugg Grand Orient de France en 1983. Kon ñan ñooy bàkku ne ñoo wañaar loxo François Hollande, président France, ba député yi am ndam ci moom? Parce que Palais Bourbon, député franc-maçon yi dañ fa bari ak borom ñaari tur yi. Ñu am ndam ci moom, daal di voté le 17 mai 2013 la loi autorisant, te ñu ngi koy rafetal nag di si diw confiture, le mariage pour tous, maanaam mariage góor jigéen. Ñan ñoo koy bàkko? Le Grand Orient de France bi Jean-Luc Mélenchon bokk. Kooku la fi Ousmane Sonko invité.
D'accord.
Erreur la.
D'accord.
Sonko jubluwu ci woon lu baax, lu bon, jubluwu ci woon safaan. Waaye nit la. Juum na, juum na. Na nangu ne juum na, mu dellu ginnaaw et on avance. Ndax Jean-Luc Mélenchon ba mu ñëwee, gars yu bari di ma yónnee message ci suuf na ah tu vois l'histoire yayete na la yaa doon wax Jean-Luc Mélenchon day propagande LGBT. Voilà, mu ngi nii, mu ngi wax waxi Palestine, mu ngi wax waxi souveraineté monétaire. Ma ne baax na, discours am jeexagul de, déglu leen rek. Waaye Yàlla jafurloo ko, mu fëgg dënnam: est-ce que vous savez que je suis le premier législateur français à avoir déposé un texte de loi allant dans le sens de la légalisation du mariage homosexuel? Ma ne ah, gars yi ma ne paregul de, déglu leen ko. Mu ne, mu daal di ne cette liberté d'amour, maanaam góor bëggante góor ba sëy war cee am, devrait être ouverte à tout le monde. Ma ne kon na jàng yi tas na. Ñu ne ma doo toog déglu so kii tontu Sonko. Ma ne ko c'est pas la peine. Kii waru fi woon ñëw.
Est-ce que kon imam
Sa ëllëg sa ñu ne ma, sa ëllëg sa ñu ne ma tontu Sonko ngi. Ma ne ko lu mu ko tontu? Ñu ne ma Sonko nee na ko bo l'Occident ni ñu bëgg imposer affaire te du wax homosexualité mu de, xam nga tubaab yi loolu la ñu comprendre, ni ñu bëgg a imposer ce phénomène. Alors mën na dem ba jur casus belli. Gars yi ne xanaa xamoo luy casus belli?
Waaw.
Mooy mën na dem ba jur guerre. Yéen Jamra xanaa jàngu leen. Ma ne ko casus belli du français d'abord, premièrement. C'est une expression latine. Mooy jubóo digoo gu tar ba nga xam ne guerre mën na ci am. Mu ne ah, déggu leen loolu. Ma ne waa ma jeex na. Ma ne ko dégg naa loolu. Waaw, loo xam ci loolu? Ma ne ko sama tontu xam nga lan la? Casus belli Moussa Belli Firawna Belli la ñu yemale. Waru leen foon indi propagandiste homosexuel ba noppi nekk kilifa ci franc-maçon yi. Erreur la bu mu leen dalati.
D'accord.
Bu leen guddal jël la nag. Sonko juum na, nit la rek. Jamra jéggal na ko, ndax xam nañu ne il est animé de bonne intention. Waaye bu leen guddal jël la, bëgg a daganal lu baaxul. Loolu nag moo metti ñaari ustaas yi jóg indil ma problème.
D'accord.
Je ne reviens pas là-dessus, jéggal nañ leen. Waaye nañu moytu parparloo bu tar, baaxul. Nañu moytu ma riirandoo. Mooy indi erreur yi.
D'accord, léegi.
Sonko wuute nag yéen.
D'accord.
C'est un homme ouvert. Xoolal discours bi mu def.
Waaw.
Benn kilifa bu ne ci justice woo ko. Ne ko yónnee naa la benn vidéo, benn waay buy ñàkkee teggin magistrat yi, waaye sama problème mooy Pastef la bokk. Mu ne ko na yat wa dal.
Macha Allah.
Kon kooku mooy Sonko. Kon nag bu Sonko defati erreur, Ñu di ko tëj ci kaso. Kii ko dañ ko may bunt. Kon Sonko, il me connaît très bien parce que on se connaît maak moom. Waaw, du ma dugg ci ay détails. Am na jokko yu ñu jokkoo téléphone et cetera. Il est animé de bonne intention. Xam naa ne yéene mooy ñu criminaliser ko. Voilà, léegi affaire Mélenchon bi juum na. Waaw, na ngeen ko nangul ne juum na et puis on avance.
Léegi foofu bala ma avancer rek quoi, comme nangul ko juum gi Assane, est-ce que ñoom Jamra mënuñu woon a jafandu ci bànqaasu nguur gi? 2 weer la fi defagul muy benn. Ñaareel bi mooy Ousmane Sonko wax na ko suñuy valeur ñun bëgguñu ko, te itamit toléré nañ leen. Gëm-gëm bi ma ci am ak dégg-dégg bi mooy ñi ngi ci réew mi, ñi ngi ci xew yi, ñi ngi ci lépp. Fan yi rek maa ngi gis koo xam ne mi ngi ci kii bi sax daa bënn làmmiñam te góor la di waxee façon bu ne nga koy gis, ñun ñëpp ñu koy gis. Léegi est-ce que du toléré bi loolu la? Beneen bi mooy est-ce que du dañoo waroon a may tuuti temps, comme Ousmane Sonko nee na ko ngeen respecté suñuy gëm-gëm, respecté suñuy ñaari jabar yi ñuy takk, suñu diine may na ko, yéen ngeen yem ci li ngeen gëm. Est-ce que waru leen woon a may tuuti temps régime
Am na suma benn jarbaat buy militer cellule Pastef bu Tëngéej. Dañuy yabante maak moom, xam nga nijaay ak jarbaat rek.
Waaw.
Alors dama ko ne na nga suivre tey sooy bu 21 heures.
Waaw.
Danaa tontu sa laaj. Dama ko ne dana am lu ma wax ci Sonko, waaye na nga am ngor gu day ni nangul ma ne li ma wax tegu na ci yoon. Mu ne ma loo bëgg a wax? Ma ne ko na nga ko déglu rek. Wax ji mooy lan? Mooy li ma wax léegi.
Waaw.
Xam nga dañ doon wax naan Jamra def na ñetti conférence de presse dal ci kaw Malin Anna Borg, mooy chef de mission d'observation électorale bi nga xam ne mooy vice-présidente de l'intergroupe LGBT du Parlement européen. Jamra jëkka dal ci kawam. Dal na ci kaw Charles Michel bi nga xam ne premier ministre góor jigéen bu Luxembourg te kenn jowu ko, moo taxaw télévision ne kii mooy sama far, fan yi dinañ takk sëy bi. Ba ñu waree takk sëy bi, mook faram bu góor di l'architecte belge Xavier Gottenet, fan la ñu takkee sëy bi? À l'hôtel de ville du Grand-Duché de Luxembourg. Kuñ ko ndeyale? Charles Michel. Jamra defaat conférence de presse dal ci kawam. Alors ñu jékki ci nag seen nijaay ñoom ñëpp ñëw fii, Jean-Luc Mélenchon di fëgg dënnam ne loi ba sax maa ko dugal bi ñuy daganal say góor ak góor. Alors ma ne sama jarbaat bi, kon xam nga yee boobu yëpp sa gaay yi ngi dal suma kaw. Mu ne waaw. Ma ne sa gaay yi lu ñu doon wax? Waaw, mu ne dañ ne woon teel na, critique bi teel na, et cetera. Ma ne kon tey dinaa féliciter Sonko ci benn passage bu ma itteel ci discours bu mu def ci tooñkat yi ak saagakat yi bëgg a daw làqatu ci si moom. Ma ne ko danaa ko féliciter ci loolu. Boobu loo leen di wax al kon teel na wala ma denc ko ba mu def 2 ans ma doog ko gërëm. Ñu ne ah non, boobu mën nga ko gërëm.
Boobu teelul.
Kon nag jarbaat, tontu naa la.
Waaw.
Dañ leen di tëddee njaaxaanaay. Soo leen bëggee tëddee dimbali Sonko. Bu defee naka si dul noonu ne ah attention, ci yar ak teggin nag. Bu defee lu baax comme li Jamra def. Jamra rek ko félicité parce que gis nga Sonko, presse bi tey ñëpp a tiré ci kaw.
Ñëpp dañ ko tiré, waaw.
Ñii naan ko bàyyil di menacer presse bi, di menacer journaliste yi.
Parce que bu dee Vidéo bi ko kilifa gi envoyé. Yow laa déggagun ku wax façon bi.
Voilà. Ñun Dañuy tëddee njaaxaanaay.
ak Sa Ndiogou, yéen ñaar laa dégg ko waxee nii. Mais presse beeg ñëpp dañoo taxaw daal.
Voilà.
Nan la kilifa justice di jëlee vidéo di ko envoyé premier ministre?
Loolu man itteelu ma. Sonko def na lu rafet. Nee na ko defal sa liggéey.
Très bien.
Defal sa liggéey ndax ñun dañ daan xeex ku mu am ndey ku mu amul ndey, loolu daf fi war a jeex. Kon bu yeboo bokk Pastef fu mënti bokk, defal sa liggéey. Acte boobu Jamra du tay di ko rafetlu. Ndax dafa tumuranke ci réew mi.
Balaa
Xoolal nguuru Macky Sall la, ñaata waa APR ñoo tooñ fii te dara fekku leen?
Dara.
Ñaata?
Wallaay wallaay.
Alors Sonko ñëw salaamaaleykum rek ne procureur na yat wa daal. Te pourtant kooku si ay militant am la.
Waaw, dëgg la.
Loolu laa suñu ma ne suma jarbaat bi nag. Loolu laay wax ci moom. Ma continuer wala ma bàyyi ba mu def 2 ans mu ne non non non, gërëm ko léegi.
Gërëm ko léegi.
Xam naa ne ñaari question la rek.
Waaw.
Bu njëkk bi yaa ngi doon wax ci ensemble waa Kër Macky Sall, Amy Ndiaye ñii bi dugalaat na loi bi pour ñu woote ko. Pour ñu criminaliser mbirum góor jigéen.
Waaw.
Dugalaat na ko. Beneen bi gis naa sa vidéo boo xam ne mi ngi windeelu, xamuñu sabab ba. Nga ni Sénégal mënut a dem sans Jomaay toog ak góor jigéen, toog ak franc-maçon yi, toog ak dëmm yi, toog ak nooxoor yeeg yëpp daal.
Waaw. Waaw, boobu de.
Na Jomaay toog ak ñoom ndax réew mi amul xaalis.
Maa ngi bàyyi woon benn vidéo sax Maa ngi bàyyi woon benn vidéo sax di ñaxtu loolu ci suñu taalifkat bi, Baye Assane.
Est-ce que kon ñooñu ñoo fi indi xaalis ba pare?
Ma ne ko Baye Assane, waxuma loolu de, parce que Baye Assane dafa dem ba xaababal ne voilà Matar nee na loolu dëkk bi léegi góor jigéen yeeg noo xor yi ko am sa alal na nga ko indi.
Waaw.
Ki Jomaay recevoir la. Dégg nga suñu
Ma ne ko Assane, Mame Matar day xeex góor jigéen ñi.
Ba pare Waxuma loolu de, dama ne li waral loolu dafa am ustaas bu ma tooñ.
nee na nañ toog ak ñëpp. Waaw.
Modou Fall.
Bon, je ne reviens pas là-dessus, tontu naa ko ndax moom dafa def benn live, xaw ma kii daal ne waaw, boobu maa ngi jógee ci coow Jean-Luc Mélenchon bi, kii Charles Michel. Waaw, lii nag kenn xamul lan la. Waaw, bu fekkee léegi ah lii dafa continuer, kon kuy duggati avion, ah di nga ne balaa maa dugg danaa lijjanti ndax chauffeur ba jéefar la wala déet. Waaw, kon kilifa diine yi, ku ci feebar ba mu laaj évacuation sanitaire, ñu war la yóbbu bitim réew, ah dinañ lijjanti ndax ki koy opéré ndax yéefar la wala déet. Est-ce que dana sotti? Ah ah, waaye may leen nit ñi jàmm waay. Noonu la ma tooñee. Ma ne ko ay waay waay, Modou Fall, yaa mën a tooñ. Jëlal sa téléphone woo ma ñu waxtaan, wala sax nga déglu sama kii bi, sama point de presse bi. Bàyyi leen di jël daggitu vidéo ci YouTube, daggitu vidéo ci TikTok di ci tontu nit. Da ngeen def erreur, moo tax def nga erreur. Dama ni ñiy wax ne que Jamra moo wax ne président Diomaye Faye warul recevoir Charles Michel, juum ngeen, waxuma loolu. Bassirou Diomaye Faye en tant que chef d'État dafa war a tëddee njaaxaanaay. Moo tax d'ailleurs maa ngi rafetluwaat le fait que mu démissionné ci poste politique am di secrétaire général du PASTEF. Macky Sall soññe nañ ko ba tey mu lànk. Ablaye Wade itam dafa continuer toujours ak poste politique et poste présidentiel. Abdou Diouf noonu, keneen noonu. Yow rek yaa nangu. Abdou Diouf def na ko tuuti, parce que dafa jógee ci poste secrétaire général, dugal Tanor, daal di nekk président PS. Waaye yow da nga dindi complètement loolu. Loolu ñu ngi koy rafetlu. Alors dama ne kon nag à partir de ce moment Diomaye dafa war a njaboote ñëpp, dafa war a wax ñëpp. Rawatina ñun dëkk bu ndóol lañu. Léeg-léeg ñu jékki-jékki jafe-jafe am ci engrais yi, ñu war a jegeene ji xaalis xettali baykat yi, wala boog wala semence yi doyul, dañuy jegaani, wala ñu am déficit budgétaire, ñu war a boucher trou yi, dañuy jegaani. Fu ñuy jegaane? Ci institution de Bretton Woods yi, Fonds monétaire international, Banque mondiale, ak léeg-léeg ci ñoom Charles Michel mu di Union européenne. Waaw, comme que ñun dañu ndóol, nekk sous perfusion, te àla kulli alin li ñuy manqué ci institution yooyu lañ koy jegaane, te institution yi ay franc-maçon kese la ak borom yi ñaari tur. Sariya may na la nga jëflanteeg ñoom la ngay jëflanteeg moom, jël la nga soxla ci ñoom, la sa des nga bàyyi kook ñoom.
Waaw, ba ñu jël seen i jikko.
Alors loolu tax nag ma ne ma daaneel sama wax na daal di ne kon Bassirou Diomaye Faye mënu la ñàkk a wax ak àdduna, day wax ak ñëpp, góor jigéen yi, franc-maçon yi, nooxóor yi, et cetera. Waaye Na jël gaa yi nag, loolu la ñuy dagg indil ma problème.
la gaa yi dagg.
Kon nag loolu laa wax, bu ko defee nag na wax ak ñëpp.
Kon waa ji ci vidéo boobu la yam.
Voilà, noonu la demee. Alors loolu la ma oustaz Modou Fall tontoo te tooñ ma.
Waaw.
Alors dama ne na wax ak ñëpp. Waaw, na wax ak ñëpp. Waaye Jamra am na droit nag ci kaw noonu muy wax ak ñëpp, ñu xool ñi muy waxal, ñu am ci nooxóor bu bon bu ñuy wax Charles Michel, ñu ne ko kii moytu ko, waxal ak moom de, waaye mooy bàjjunu góor jigéen yi. Moom la ñu ndeyale woon sëyu Xavier Bettel ak Gauthier Destiné.
D'accord.
Noonu rek la demee.
Macha Allah.
Te Amy Ndiaye ñibi bi dugal na loi bi, xanaa kontaan ngeen.
Waaw, mais xam nga ñun Jamra lu ñu boolewul, du ñu pànk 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 ba dem di lëx-lëx yi ak di ci dugg. Ni nga ko yëgee ci média yi, noonu laa ko yëgee.
D'accord.
Voilà.
Macha Allah. Kon mu ngi doon mbokk yi, xam naa ni ñu njëkkanteeg waxtu yi. Imam Makhtar, ñu dugg nag ci assise de la justice bi nga xam ne amoon na. Dem nañ fële nga xam ne mooy jam ñaajo. Suba sax war nañoo dalal keneen koo xam ne fekk woon na ndaje ma, ginnaaw ba waxtaanee nañ fa yu baree baree bari. Am na point yu ñu génne, waaye ci journal dañoo gis keroog ñu ne am nañu proposé ni mbirum yàmbaam yi nga xam ne dañu doon jàpp xale ci ay juin, ñu bañ cee nekk di tëjati nit ki muy sonn di tëdd lu bari. Buñ jàppee nit ki ñu fay ko amande ko, bu ko defee mu dem yoonam. Loolu daal la ñu am ñoo xam dañ ñu proposé nañ ko. Ndax tey ab yóbbante boo doon yóbbante président Diomaye, comme yëg nañu ni jot na document yi, fas yéene nag génne, lan lay xaatim ci loolu yi, lan ngay yóbbante ak sa xalaat ci assise de la justice?
Waaw, loolu damay jiital lu gàtt rek pour gindi say followers yi ak tamit ñi ci Facebook bi ak tamit kenn ci ñaari ustaas yi ma tooñoon te léegi yëf yi féete na boor. Ñu naan waa paa bi luy liggéeyam, paa bi moo bari histoire, nekk ci réseaux sociaux yi di dal ci kaw góor jigéen ñi, dal ci kaw tokkati yamba yi. Waa kii lan mooy liggéeyam? Xam nga laaj nañ la fi loolu.
Liggéey la de.
Waaw, ma bëgg leen wax ni ci lu gàtt.
Waaw.
Comme ñëpp dama jaar ci yoonu jàng D'abord tout tànk. École primaire Kléber moo nekk ginnaaw cathédrale. Abdou Latif Guèye, maître Mame Adama Guèye bi ngeen di dégg, ak man ñoo juddundoo, màggandoo ci benn kër. Suñu ñetti way jur yi ñoo bokk ndey ak baay. Alors ñu defee suñu école primaire foofu Kléber. Latif Guèye defee primaire am Paye d'Arachide. Ba ñu amee suñu entrée en sixième, Adama dem lycée Van Vollenhoven, ñu di ko wax tey Lamine Guèye. Man ma dem lycée technique Maurice Delafosse. Ba Adama ba mu jeexale cycle secondaire am, dem France defi droit. Man ba ma jeexale sama cycle secondaire, mu am concours, mu am ay bourses yu ACCT di maye. ACCT mooy Agence de coopération culturelle et technique. France ko moom, daf ciy jàppale njàng meeg njàngale mi ci dëkk yu néew doole yi. Ñuy maye 10 bourses, mais 200 candidats la. Mu am concours bu metti, Yàlla dimbali ma, ma rëcc bokk ci 10 yi. 10 yi nag ñu tasaare leen ñetti groupe. Ñi doon bëgg a def BTP, bâtiment travaux publics, ñu envoyé leen Maroc. Ñi bëgg a def aéronautique ak aviation, ñu envoyé leen Allemagne ak Luxembourg. Sama compagnie gi nga xam ne dañu passionné de NTIC, NTIC, nouvelle technologie de l'information et de la communication, ñu envoyé leen Belgique. Voilà, noonu laa demee Belgique en 1983. Alors waaw, Belgique, waaw, Bruxelles. Ma fréquenté fa ñaari école: Institut belge de programmation et de gestion, après dem beneen école bu ñuy wax École supérieure d'informatique et de gestion. Ba ñu paree nag, ñu def benn stage de perfectionnement à Luxembourg, à la foire de Luxembourg. Après ma dem Maroc def stage CMPE, le Centre marocain pour la promotion des exportations. Maa ngi jeexale sama stage IAI Gabon, Institut africain d'informatique. Alors ba 7 at yi matee, ma ñibbisi, Yàlla dimbali na ma, lijaasa ya ma wuti woon am naa ko. Muy diplôme supérieur d'informatique de gestion, diplôme supérieur en droit commercial, diplôme supérieur en organisation des entreprises. Comme chaque étudiant ni muy def, ba ma ñëwee fu ne sànni naa fa ay demande, ay Grands Moulins, Air Afrique, boobu Air Afrique ngi dund, CICES et cetera. Waaye bi ma defee entretien d'embauche yi, CICES moo ëppoon perspective pour man. Alors ñu jël ma fa nag comme le premier chef du service informatique de l'histoire du CICES. Ba ma fay ñëw, informatique amul, maa ko créé foofu. Ñu daal di CICES, ñu interconnecté comptabilité, facturation yi, salaire yi en réseau. Bon, il est vrai que lëkkaloo woon naa ci avec une société américano-sénégalaise ñu di ko wax Silicon Valley. Waaye Yàlla def ci ndam, ñu informatiser toute l'entreprise. Alors ma nekk CICES nag, 1er janvier lañ ma fa titularisé. Ma nekk fa chef du service informatique 1er janvier 89 ba 2008, ça fait 19 ans chef du service informatique. Ablaye Wade nag, bi mu gagné deuxième mandat en 2007, dafa ne woon ñi ko jàppale woon dana leen responsabiliser. Mu daal di nommé Iba Der Thiam vice-président Assemblée nationale, ñu nommé Cheikh Abdoulaye Dièye, borom Allahu Wahidun, baayu Cheikh Bamba Dièye, nommé ko PCA SAED, Mademba Sock PCA ASER, Agence sénégalaise d'électrification rurale, Mame Makhtar Gueye PCA bu CICES, président du conseil d'administration. Ma occupé poste boobu de 2008 ba 2013, du 5 ans. Waaw, 5 ans comme président conseil d'administration ak 19 ans comme chef du service informatique, du 24 ans. Waaw, sama retraite jot.
Ah, kii.
État bi daal di ma yeewi, ma daal di gën a am jot nag pour toppatoo Jamra. Mbaa leer na yéen ñuy laaj ana luy liggéeyam.
Assane, kii liggéey na de.
Exécutivité la moom.
Maanaam 19 ans ak 5 ans.
Waaw, muy 24 ans.
Waaw, 24 ans.
Loolu laa liggéey ci. Voilà, kon tontu baa ngoog. Alors léegi laaj bi nga laaj.
Assise de la justice bi, lépp fa mën a tukkee ak li ngay yóbbu.
Alors léegi ñu ngi dànkaafu le président Bassirou Diomaye Faye.
Ak moom it demoon na si wala bokkoon na si?
Non, dañ ma zappé parce que dama jóge woon ci xeex bu metti ak seen nijaay Mélenchon bi. Ñu daal di ma zappé.
Dañ la zappé.
Waaw, kenn invité wu ma.
Ah, loolu de moom.
Benn waaye ne ma waaw, jéem nga laaj lu tax ma ne jamais, ñun nous sommes demandeurs de rien. Parce que dialogue yi fi am yëpp, chef d'État yi ñoo bind invité ñu. Abdou Diouf, après la crise électorale de 88 ak 93, ak bi mu mandaté Kéba Mbaye pour ñu nas code électoral bu bees, ñu di ko wax code électoral consensuel, dafa bind invité ñu, ni mu invité parti politique yi, invité même société civile. Il y avait Mame Bassine Niang bu ONDH, Yàlla na ko Yàlla yërëm, boobu RADDHO juddoogul, Alioune Tine defe naa après la juddu, ak yeneen kuréel. Après ñu invité waale Jamra. Kooku mooy suñu première participation dialogue. Abdou Diouf invité nañu deux fois dialogue. Ablaye Wade ba mu faloo, veillu législative yu 2001 yi, invité waat na foofu dialogue. Dem nañ ba veillu Bi muy laat ut deuxième mandat, mu def benn dialogue buy spécial parce que dañ ko combiné à un audit du fichier électoral. Te foofu dañuy soxla woon ci parti politique ay ñoo xam ne seen métier la. Te wax naa leen sànq, j'ai été chef du service informatique pendant 19 ans. Man ma daal di dem ci sama turu coalition. Benoît Sambou moom tamit informaticien la, moo ñëwoon. Youssou Dao informaticien la, moo ñëwoon ci turu PDS. Omar Sarr ñëw tam ci turu PDS. Ablaye Wade kon def nañu trois dialogue ak moom. Macky Sall, premier dialogue bi ñu def ak moom mooy dialogue bi nga xam ne mu ngi concerné woon les 16 points de réforme constitutionnelle bi mu programmé woon pour Sénégalais yi jox ci seen xalaat ndax ànd nañ ci wala ànduñu ci.
Mooy référendum ba wala?
Voilà, moo jur le référendum du 20 mars. Dernier dialogue bi ma assisté ci Macky Sall mooy bi werante amee sur la fixation de la date des élections, mooy bu Diamniadio.
Boobu demoon ngeen?
Waaw, dañ yëpp yëpp yi ma la limal yëpp, nous avons été officiellement invités par le chef d'État. Voilà, kon nag noonu la ma sa demee. Bon, bii nag ñoom ils ont leur raison d'avoir zappé Jamra. Ma merewuma leen ci nag, et puis ils viennent de commencer. Voilà, kon nag loolu lay tontu ci ñi ma doon laaj lu tax ñëwoo ci dialogue bi.
D'accord.
Ku ma ñun ku ñu woo dialogue ñu ñëw ak koo mën a doon. Moo tax maa ngi ci profité def leen reproche. Lan moo waral ña demoon ci dialogue Macky Sall bi ngeen tuddee ko dialogue? Xam nga deal def ci loc. Au nom de quoi? Parce que jubóowu leen ak Macky Sall. Foo leen ko teg? Macky dafa moom dialogue bi.
Déedéet.
Dialogue waxtaan la, mooy nañ leen xëpp lépp ci table yi et on en discute. Moo tax sa jamono boobu, yéen ñi demul amu leen droit di diaboliser ñi dem. Dialogue gu Diomaye bii, donte la invité wu ñu ci Jamra, ñu ngi koy rafetlu. Te ñi demul, parce que am na ñu demul, amu leen droit di dal ci kaw ña demoon.
Ñu demoon, waaw.
Kenn amul le monopole de la vérité.
D'accord.
Nañu bàyyi di diaboliser, personne n'a le monopole de la vérité.
D'accord.
Démocratie mooy doxee noonu.
D'accord.
Dafa consacrer la liberté d'expression. Liberté d'expression reconnaître na à chaque citoyen le droit d'exprimer librement ses opinions, waaye daf ci def condition, nee na à condition de reconnaître aux autres le droit d'avoir un point de vue différent. Loolu mooy démocratie. Sinon dafay nekk musiba boobu ñu tuddee la dictature de la pensée unique, te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, incha Allah. Kon looy yóbbante?
Alors léegi nag ñoom ñu daal di jóg def seen dialogue ba noppi.
Waaw.
Te xëñ ci lu garaaw. Loolu lay attirer attention, jaarale ko fii.
Ñen ñoo ko doxee?
Ci ngeen ba ñi ne woon dem ma foofu, mais il y avait des commissions.
Ñi nekkoon ci assi.
Am na ñu nekk ci benn commission. Proposer que yamba, sous prétexte que dañu war a wàññi le trafic, kuñ ci jàppati, amatul ñi di la infliger une peine privative de liberté, waaye nañu la sanctionner par une amende financière. Donc loolu moo génn ci waxtaan wi bi ñu eggee ci wàllu yamba bi. Am na ku ma yónnee l'intégralité sax de la résolution ci format PDF, mais liiraguma ko yëpp. Dama ne woon dama koy lire ba mu jeex doog a ñëw, waaye déjà lii nga junj ni du secret, ñëpp yëg nañ ko. Am na ñu proposé ñu remplacer la sanction de peine privative de liberté par une sanction financière, maanaam alamaan. Xam nga sooy bu danger bi mooy lan?
Mooy?
Da ngay gis suñu philosophe bi.
Assane.
Inspiration bi xaw a yéex a ñëw rek, mu dem place l'Indépendance rek la ma si cornem seex rek taal pof.
Pour am inspiration.
Mu xëy saxaar si wër ko. Xam na ne il risque rien. Alkali yow yaay kii Baye Assane Mesere bi may gis. Waaw, man lan la? Waaye yaa ngi tox yamba. Mu ne waaw, léegi nag alamaan bi dañ lay alamaan. Mu ne ko ñaata la? Ah, 6000 francs. Mu ne ko am.
Continuer.
Daal di toog continuer. Xam nga loolu indirectement yaa ngi daganal yamba. C'est ça le danger.
Wa nga dëgg de.
Moo tax nañ ko bàyyi fa mu newoon.
Waaw, ki am alamaan bi moom day toog ca digg penc ba di tox.
Di nga gis léegi tuxkat yamba boo gis day gànnaaw 6000 francs.
Waaw.
Buñ la jàppul nga ko économiser, buñ la jàppee 6000 francs doo dem Rebeuss. C'est dangereux. Alors moo tax nag ñu bëgg a fàttali ne lii yëpp xam nga lan la? Conséquence su ñiy diaboliser la loi 2007 31 di loi Abdou Latif Guèye. Moo jur lii. Bu ma toogee ak Diomaye danaa ko faram-fàccee. Complot la bu mu nangu dugg ci biir complot.
Incha Allah.
Ñu ne dans l'histoire du Sénégal, le cinquième président de la République moo daganal yamba. Bul nangu loolu muy tilimal sa magistère. Ndax Yàlla dafa dogal président Abdou Diouf, Jamra daf ko ñaanoon audience. Abdou Latif ne ko, Abdou Latif Guèye moo jiite woon délégation Jamra, ne ko Nations Unies daf ñu invité parce que ñun bindoon nañu lettre Ban Ki-moon Non, Xavier Pérez de Cuellar, noonu la tuddoon à l'époque, secrétaire général. Invité nañu, waaye nee na bu ñu demee amuñu droit wax, parce que duñu organisation étatique, organisation non gouvernementale lañu, dañuy ñëw en tant que observateur. Loolu daal la ñu bëggoon ñëw waxtaan ci ak yow ba xam nu ñuy def, parce que ñun am nañ ay ñaxtu yu ñu bëgg a jébbal Nations Unies. Abdou Diouf ne ñu amul problème, sama ministre bi ñuy wax Marie Sarr Mbodj, ngeen waxtaan ak moom, boo leen dem ngeen ànd, ngeen seet naka lay mën a birale seen kaddu foofu. Alors Yàlla dogal Marie Sarr Mbodj def na ko ci anam bu rafet. Benn bi am nañ ci ndam, parce que ñaari ñaxtu la ñu amoon. Benn bi mooy dañu proposé woon Xavier Pérez de Cuellar ne ko ni mu amee journée mondiale de lutte contre le cancer, journée internationale de la femme, et cetera, drogue bi lëmbale na àdduna ba war ngeen ko utal journée. Alors ba ko Xavier Pérez de Cuellar jotee, daa ne ah, proposition Sénégal bi day mel na niru na ak proposition Canada, dinaa boole ñaari. Ñu daal di ko móol mu nekk benn résolution. Maa ngi koy xamal ndaw yi, foo leen dégg ci àdduna la résolution 42 122 du 7 décembre 1987 bi institué chaque 26 juin journée mondiale de lutte contre la drogue, na ngeen am fierté ne loxo Sénégal a ngi ci biir. Alors deuxième sàkkuteef bi, ba ñu paree, Nations Unies daal di def résolution yi. Ba ñu ñëwee, dañ dem ci Abdou Diouf ne ko bu njëkk bi c'est réglé, léegi chaque 26 juin journée mondiale lutte contre la drogue, Sénégal ak Canada ñoo ko liggéey. Ñu ne ko waaye nag léegi beneen sàkkuteef bi moo di Nations Unies jox na Jamra dëgg, parce que ñun waxoon nañ la fii, yow en tant que président de la République, que daan yi ñuy daan trafiquant de drogue yi fii Sénégal dafa nooy. Waxoon nañ la ne masalan ku jëlee drogue Amérique latine war ko indi fii, masalan bu dee 10 kilos héroïne, gramme bi di 80 000 francs, 10 kilos yi di 800 millions. Mais balaa dugg Afrique de l'Ouest day xool risque yi. Masalan mu jël code pénalu Gambie, surtout jamono bi fi Yaya Jammeh nekkee, daal ni yee ñi ay dof lañu, 20 ans la ñuy tëjaate teg. Daal ne nañ leen xool Nigéria, daal di xool, daal ni eh, ñii ñoo gën a kan su Gambien yi, parce que fii ça peut aller jusqu'à la peine de mort. Daal di teg. Daal ne tey ñoo xool code pénalu Sénégal, daal di ne eh, fii day 6 mois la. Te bu ñu amee avocat bu xarañ bu mel ni mon ami maître El Hadj Diouf. El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax, sa xarañteef la de, mais ça n'a rien à voir avec le yamba. Alors daa di nga ne eh, 6 weer la, te su ma amee ku mel ni El Hadj Diouf, je peux m'en sortir avec 3 mois. Kon nañ jaar Sénégal. On a dit au président nag loolu moo waral pendant 20 ans Sénégal nekk la poubelle du trafic sous-régional de drogue. Abdou Diouf ne loo leen bëgg? Ñu ne ñu yokk daan yi. Daal di jël résolution Nations Unies jox ko. Mu ne ah, ñu ne ko Nations Unies nee na yéen pays africains yi, bu leen nax seen bopp, amu ci kenn ci yéen ku mën a naagu ne mën na def face individuellement aux assauts des narcotrafiquants. Seen muccuwaay, c'est les Nations Unies qui parlent dans la résolution bi ñuy jox président Abdou Diouf, nee na seen muccuwaay mooy dëkk africain yi bokk frontière, bokk même espace économique, ngeen harmoniser seen législation. Bu Gambie dóoree 20 ans, dóor leen au moins 10. Comme ça trafiquants yi du ñu am fu ñu jaar. Waaye bu Gambie ne 20 ans, Nigéria peine de mort, Sénégal 6 mois, mooy nekk le maillon faible.
Nga xam ne réew mu ñu yër rek gis ni sévère na ci.
Voilà, waxuñu ne dafay saafara à 100 % trafic bi, mais dana ci wàññi lu bari. Abdou Diouf nag, wax dëgg Yàlla, il était animé de bonnes intentions.
Macha Allah.
Mais xat-xat yeeg xat-xat yi ba alternance ñëw en 2000. Jàllul. Alors Abdou Diouf, Ablaye Wade ñëw, ñu dabbaliwaat ko. Ablaye Wade nag fa la yëf yi gën a gaawee. Xam nga moom njàccaar la, nitu cosaan la. Ni mu nekkee un juriste moderne, waaye nitu cosaan la. Dafa ne Latif Kocc Barma nee na nettali ci làmmiñu borom la daxee. Mu ne ko waa loo bëgg foofu? Mu ne ko lii man mënuma ko def décret. Assemblée moo ko mën a voté. Mu ne mais amuñu fa député. Mu ne ngeen créer parti. Kon nag ñi ma doon laaj lan moo waral RDS, loolu la. Ñu ngi ciy gërëm maam Abdoulaye Wade, moo ñu jox idée bi. Kon Jamra dafa am sur les flancs de Jamra, ci keppaaram, benn parti boo xam ne dañ ko dekkalaat sax, parce que Baye Abbas moo ko jëkkoon a créé, mais yëngatootul woon. Benn parti bu tudd RDS, Rassemblement démocratique sénégalais. Fas woowee ci la Abdou Latif yéeg, daal di def alliance avec la coalition Sopi de Maître Abdoulaye Wade, battre campagne ak ñoom, ne carax assemblée, am benn député. Mu am ñu naan eh, benn député lii da ngeen mën régler dara ak benn député, da ngeen am majorité. Ñu ne baax na, fii du France de. Ay on n'a pas la majorité, loolu waxi tubaab la. Fii Sénégal la, dëkk waxtaan la. Alors ñu daal di jël liste député yi, xaaj ko ñaar. Latif jël liste député yi faral di toog seen kër, les grands absents, les députés malades, jox ma ko. Député ya fa ne Te man awma accès assemblée, te moom député la, am na accès. Mu féetewoo ko, mu campagne yi, ma campagne yi. Au bout de 2 semaines, am nañu 80 députés yu signé ne proposition Jamra bi, bu ñëwee plénière, dinañ ko voté.
Très bien.
Alors effectivement, Yàlla def ci sutura, le 30 novembre 2007, député opposition, député majorité def bloc autour de Jamra, daal di voté la loi 2007 31 du 30 novembre 2007 qui criminalise désormais le trafic de drogue. Dootul ay 3 mois ki 6 mois. Kon maa ngi ko koy yeesalaat, saagakat bu réew boobule. Te tey Sonko nee na la kenn protégé tu la ak sa vocabulaire li muy riche yëpp, ñetti baat rek la: ay lapato, jalumos, gaymo ak la mafia poyeti ko maye bu ci 10 ans la léegi. Sa yamba ak sa cocaïne bi, 10 ans la, assorti d'une amende qui fait le tribunal.
Damaa dafay laal léeg-léeg.
Li indi yamba bi nag. Alors 10 ans yi, c'est voté.
Voté nañ.
Te waaw, assemblée voté nañ ko. Mooy la loi 2007 31.
Waaw, 31, waaw.
Du loi wu état. C'est une proposition de loi individuelle d'un député qui s'appelle Abdou Latif Gueye. Loola waral nag naataangoo député mi daal di ko sargale.
Ndeysaan.
Tuddee ko la loi Latif Gueye.
Latif Gueye.
Ba loolu amee, loi bi daw 2007, 2008, 2009, 2010, 2015, ba ñu ne carab jàpp kenn. Te du ku ndaw de. John Hobby, le plus grand trafiquant de cocaïne, waxuma la du Nigéria de, mais de l'Afrique, multimilliardaire. Loi Latif Gueye moo ko jëkk a kepp. Ñu jàpp ko, ñëpp dem tribunal, ñu wax a wax a wax ne ah, léegi daal dootul kii nu mu tuddati, correctionnel, dootul flagrant délit, léegi daal cour d'assises. Ñu àtte ko comme ku rey nit. Fëgg ko 10 ans. Alors mu dem purger penam fii ci camp pénal. Alors ñun ñu toog ay 6 mois, 7 mois, jot ay xabaar. Ndekete waaja ak li mu am ci alal yëpp, mu ngi mel ni buur.
Fa mu nekk.
Ca biir prix, waaw.
Mu ngi si jàmmam.
Déjà lijjanti na lijjanti ba am cellule individuelle. Jàpp miir bi, tapissé ko ba mu rafet, château. Am écran plat, jamono yooyu écran plat télé bariwul. Am chaîne hi-fi di si dawal ay musique am. Bu heure récréation prisonniers yi jotee, xam nga léeg-léeg dañ leen di may quelques 40 minutes, 30 minutes ñuy féexlu. Bu féexlu bi jotee, day toog ci cour bi, ay gardien indil ko lu mel ni photo yi, comme buur, moom John Hobby.
Buur la woon.
Grand trafiquant bi nga xam ne Jamra moo ko jàppalu. Alors mu ngi yor ñaari téléphone ci cour de récréation bi de. Léeg-léeg mu ne: "Allo Washington, allo Kinshasa." Donc à partir de la prison, muy continuer di contrôler son réseau international de trafic de drogue. Jamra, Yàlla dimbali ñu ba ñu am ay photo, am ñu ñu ko photo. Ñu ñaan audience Cheikh Tidiane Sy, ministre de l'Intérieur. Mu ne ah, ñu ne ko waa ji daal.
Mooy Cheikh Tidiane Sy bii?
Cheikh Tidiane Sy bu PDS.
Waaw, mooy kii te mu nekk ànd ak gars yi seen coalition bi. Wala bokkul ak Ah, Habib Sy laa bëgg, waaw, Cheikh Tidiane Sy, waaw.
Non, yow yaa ngi koy jaay ak Habib Sy nga ko. Mu ne ah, ñu ne ko waaw, mu ne je vais voir. Waaye une semaine lañ ci teg rek, xam nga moom dafa xariñ. Mu enquête, parce que bon, c'est pas que Jamra moo ko wax rek dafa war a gëmm rek dóor. Gëmm dóor de, yoon ci Yàlla musal. Waaye dafa dem ba am ci preuve yu wér rek, jóg rek ñu dàq régisseur bi, sanctionné ko, jàpp John Hobby, toxal ko au quartier de haute sécurité bi nekk Ndar. Foofu la toog ba 10 ans am yi ko Jamra tëjlu ci loi Latif Gueye bi jeex. Mu war a génn, ñu mayaat ko bët rek, ndekete mu ngi fay labat as Saint-Louis. Ba Ba ne dafa bëgg a toog installé.
Boobu jubadi dëgg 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 dëgg.
Ñu ñaan audience Abdoulaye Daouda Diallo, ministre de l'Intérieur. Mu ne ah, ñu ne ko kii bu mu fi toog day yàq xale yi, trafiquant de drogue la, dina transformer Dakar ak Saint-Louis en Nicaragua et en Panama. Mu ne ah waaw, mu daal di jël matuwaay. Mu ne oui, monsieur le ministre. Mu ne ko jógal, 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 jëlal say bagage ci doo fi toog. Ñu ëmbal ko bagage, mu dugg ci avion dem.
Mais tëdd na penam.
Tëdd na ko ba mu jeex.
Très bien.
Waaye donc loolu la loi Latif Gueye di liggéey.
Macha Allah.
Alors léegi nag, mafia bi, ñu ngi tàmbalee liggéey 2010 la ñu tàmbalee lal pexe pour faagaagal loi bi. Ay drogue bi dañ leen di sanctionner par amende au lieu de sanction privative de liberté. Ci ñoom la jógee, xam naa leen ñoom ñëpp. Alors ba ma yëgee seen premier jéego ba, maa ngi koy gërëm sa naataango Papa Ndiaye bu Walfadjri, def ci ay gëstu ne daal am na ñu jóg bëgg faagaagal la loi 2007 31 bi criminaliser trafic de drogue. Ñu enquête ko. Li tax ñu inquiété, bu fekkoon ay Sénégalais lambda ñoo jóg di wax yooyu naan waaye loi bi daal day feesal kaso yi rek, ñu ne wax yi Sénégalais grand place, mais c'est des acteurs de justice, ay magistrats ak ay avocats ñoo nekkoon ci suuf Immédiatement ma ñaan audience ministre de la Justice Sidi Kaba. Maa ngi koy remercier ci dalal bi ma dalal. Mu ne waa Guèye, lu xew? Ay ñaxatooy xepp. Ma ne ko ah, monsieur le ministre, ñun li ñuy daj pour criminaliser yamba ak cannabis bi jógee Mali, lopito bi jógee Nigéria, brown bi jógee Ghana, cocaïne bi jógee Amérique, daan kannasuloo xale yi, di yokk insécurité bi, di tas yi, liñ ci daj. Ah, léegi ba ñu faagaagal ci Latif, pour dire les choses comme il faut, ma ne ko léegi am na ñuy lal pexe pour dindi ko. Mu bàyyi ma ndeysaan avec beaucoup de patience, ma wax sama ñaxtu yëpp. Moom Sidiki Kaba mu ne waa Guèye, dama bëgg a dalal sa xel ci dara. Ñiy wax naan que loi bi moo feesal prison yi, te war nañ ko xoolaat, te loi bi dañu bëgg ñu xoolaat ko, ñi naan dañu bëgg ñu supprimer ko. Dama la bëgg a xamal ne chambre cour d'assises day fonctionner par session. Kon bu session bi jotee, dañuy lijjanti dossier yi, di lijjanti ba fi session ba jeexee. Diir bañ ko mayoon, ñu arrêté. Ña jotu la jàll dellu kaso. Kon xëy na yeneen trafiquant ak yeneen affaire drogue fekk leen fa, ñu lim bi gën a yokk. Ma ne ko waa dogguma la, monsieur le ministre, dogguma la de, nga baal ma, mais cour d'assises, koo xam ne dañ la jàpp pour infanticide, rey doom, jur rey, fu ñu lay yóbbu? Mu ne cour d'assises. Ma ne ko crime de sang, fu ñu lay yóbbu? Mu ne cour d'assises. Ma ne ko vol à main armée, fan lañ lay yóbbu? Ne cour d'assises. Incendie volontaire, mu ne cour d'assises. Trafic de drogue, mu ne cour d'assises. Ma ne ko waaw, léegi cour d'assises daal di nekk benn fourre-tout. Comment voulez-vous que ce ne soit pas encombré?
Vraiment.
C'est injuste. Crime yooyu mën a liimal yëpp, ñu tëb leen, tëb leen, ñëw ba ci drogue bi ne ah voilà, drogue bi mooy feesal kaso yi. Ma ne ko c'est injuste et c'est suspect. Et nous allons nous battre kenn bañ a laal loi bi.
Vraiment.
Parce que ku ko laal, yaa ngi dérouler le tapis rouge aux narcotrafiquants. Alors mu ne ma Mu ne ma kon li ma doon dalal sa xel du ñu ngi ci mois de mai, juin.
Lu tax ñu bàyyi fa yëpp daal di joxoñ boobu?
Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama bëgg nga xam ne cour d'assises arrangé wul Sénégal. Ñu ngi réformer code pénal ak code de procédure pénale. Décembre bii ñuy dëgmal ci 2016 bi, incha Allah, cour d'assises dañ koy supprimer. Ma ne ko loolu leen koy remplacer? Mu ne chambre criminelle. Chambre criminelle mooy genre cour d'assises yoo xam ne au lieu ñuy fonctionner par session, dañuy fonctionner de manière ininterrompue au niveau des 14 régions. Comme ça dossier yi du taxaw. Waaw, ko d'accord, waaye balaa maa dem daal, ba ma ko mayee, dama bëgg a dénkaat lii rek. Ñu ngi jàpp ay tukkati yamba, di leen yóbbu, di leen dóor. La loi Latif Gueye du dëgg, du yoon. Ma ne ko dégg nga ma temps yi ba ñu naan Makhtar a ngi défendre benn rappeur tuxkati yamba. Tuxkati yamba moom musiba la, kenn muñ ci defar kenn. Waaye dama ne nañ ko atte fi yoon wax ne fa lañ ko war a atte, ndax moom du trafiquant.
Mooy 10 000 problème xam nga.
Noonu nañ ko suturaal rek. Alors ndax bàyyi na ci li mu wax. Alors léegi ñooñu, loi bi nee na nañ leen yóbbu atte leen ci juridiction ordinaire yi. Mu di flagrant délit ak correctionnel, ñuy am seen un mois, 2 mois de prison et cetera, parce que ay consommateurs lañ. Chambre criminelle, trafiquant yi la, ngir Yàlla na ko juge yi doxalee noonu. Ma ne ko Yàlla suturaal na ma, chance la sax, Latif boole ma woon ci comité de rédaction bi doon bind exposé des motifs. Exposé des motifs mooy booy def proposition de loi, texte bi nga koy layale. Ma ne ko dama ko jàpp par cœur. Exposé des motifs bi dafa ne la loi 2007 31, dite loi Latif Gueye, qui criminalise le trafic de drogue, s'adresse à ceux qui sont responsables de la culture, ñi koy bay, du conditionnement, mooy ñi di ko waajal, de l'emballage, mooy ñi di ko emballer, ceux qui sont responsables du transport et de la vente. Ma ne ko ñooñu mooy narcotrafiquants yi, pour ñooñu la. Waaye ñu ngi juutal loi bi di rëq ndiggu xale yi nga xam ne yàmbaa lañ leen bette. Am na ñu ne 3 ans, 4 ans ci kaso bi, te du yoon.
Te juin rek lañ leen jàpp.
Waaw, nañ leen yóbbu correctionnel wala flagrant délit. Alors te ñooñu sax, ñun yàgg nañu bind lettre Macky Sall ne ko ñooñu c'est des malades. Ku tux yamba ba xubidaas ba chronique, sa place du Rëbës. Ablaye Wade fexe woon na ba signer accord avec le Fonds mondial ak la banque de ak la mairie de Paris, ba ñu tabaxal ko le CEPIA, le centre de prise en charge intégrée des addictions. Moo nekk ci service psychiatrique bu hôpital Fann. Ñoom docteur Idrissa Pa, macha Allah, ñu ngi def liggéey bu rafet. Kon tuxkati yambaay nañ leen génne Rëbës, yóbbu leen foofu.
Faj leen.
Ñoom docteur Idrissa Ba di rocci tooke bi, di rocci tooke bi ba seen deret set, ba ñu retrouver seen équilibre, ñu mën a dellu seen place ci société bi. Et que Rëbës ñu réserver ko ña nga xam ne ñooy kan solo xale yi, Di yokk insécurité bi, di tas sëy, ba pare di déstabiliser l'économie nationale à cause du recyclage de l'argent sale. Te Moustapha Cissé Lo wax ni milliards yi ci ñooñu di am ci drogue bi, ñu ngi koy recycler dans le bâtiment. Man Moustapha Cissé Lo maa ngi cassette bi. Sa naataango bi ñuy wax Modou Mbacké Niang moo ko doon interview DTV. Mu ne ay immeubles yi ñuy tabax ay milliards. Ay kilifa yu ne ci dëkk bi ñoo koy def. Man Moustapha Cissé Lo xam naa leen, dama procureur woo. Depuis 5 ans procureur woowu ko.
Mu ni sax dañ ciy tux, dañ ciy jaay.
Voilà, mafia boobu nag ñoo jóg nag, comme que lajj nañu jëlale ne dañu bëgg faagaagal loi bi. Léegi lu ñuy def nag mooy di taafantaloo ne ñi nga xam ne dañ leen di dóor peine bu diis ndax dañuy tox yàmba, kon am na nu ñu mën a def ba loolu bañ a am. Ñu ne leen naka la ñu mën a def? Ñu ne waaw, na doon alamaan rek. Comme ça bu Baye Assane Mesere demee place l'Indépendance lëmas juin taal ko.
Gannaaw
Au lieu ñu di ko yóbbu di feesal kaso yi, bu dee gànnaa yoon na 1200, exemple la, parce que xamaguma montant bi ñaata la. Bu ko joxee ñu féexal ko. Loolu yaa ngi taafantaloo ne day tax Rëbës bañ a fees.
D'accord.
Mais yaa ngi Yaa ngi xiirtal Baye Assane, te Yàlla na si Yàlla musal.
Maa ngi dégg ci rumeur sax ñu naan 20 000.
Dama joxe exemple rek, yow ku baax nga. Yaa ngi xiirtal Baye Assane mu gën a xuus ci mbir mi. Ba pare yeneen xale daal ne eh, mais Baye Assane def na ko plan dara fekk ko ci, acca nañ leen dem. Tuxum yamba bi di yaatu, di yaatu, di yaatu.
Mu mel ni cigarette léegi.
Voilà, kon nag monsieur le président Diomaye Faye, bul dugg ci boobu mafia.
D'accord.
Dañ la bëgg a dagan loo yamba, yàq sa nguur, tilimal sa nguur. Su ko defee nag saay-saay dañu naan ah bon, ñii daal yamatuñu ci di invité ay Charles Michel, di invité ay bajunu góor jigéen ñu dem université def propagande LGBT, léegi dañu bëgg a daganal yamba. Piège bi loolu la de, bu ko nangu.
D'accord, mi ngi noonu Assane. Sëñ Fallou mi ngi may wax ni ma sax waxtu wi jeex na tàkk tàkk, 10 minute daal laa ko ñaanaat. Bu ko defee ñu dugal ci liñ ci dugal, ndax il faut imam fàttali ñu tuuti ni xeex bi jëm na ci ay théâtre yu fi doon kii di yàq ay xale, fecc mu ñaaw meek wax ju ñaaw jekk, toog di def sa émission di wax wax ju ñaaw. Ba ci ñoom ñii sax, Assane, boo toogoon suba suba di jaay ay garab, garab guy maye kàttan bokk ca, am na noo koy waxee.
Jaay mu ñaaw, jigéen ñi ñu ngi koy jaay.
Kii na mooy boobu nga ciy gis.
Avortement.
Jamra ki avertir na ko.
Ah, avertir na.
Boo demee ci seen page Facebook am na ci texte boo xam ni avertir nañ ko, mooy ndaw soos di wax di tudd affaire bi. Demal.
Mais am na benn waaye bi may gis muy toog benn xale bu jigéen.
Moom la.
Jàngaleem sëy.
Waaw, yooyu yëpp léegi yow boo ci gisati, yow boo ci gisati.
Ma yónnee la.
Yónnee.
Signalé ko rek.
Waaw, léegi nag kon ñu mujjee ci bu ñu jógee ci vidéo bi moo ñuy may ñu mën a dugg ci loolu. Imam defal ñu benn rappel ci defe naa 10 minute rek lañu Sëñ Fàllu may. Xale bii moom la baayam daan wax jigéen ñi yëkkati leen may xool seeni pointure.
Nga xoolal.
Moom nag doom ji bi mu ñëwee moom tudd na pointure wa di def lu ñaaw ci réseaux sociaux yi. Li tax ma indi ko fii nag, dama leen koy gaaral, ñu bokk ko xoolandoo, dégloondoo ko, ñu jéggalu nag ci kàddu yi li ngeen di dégg ñu koy dégg. Ñu dellu si waat Sëñ Fàllu.
Te xam nga lii ey mooy ba jox lu tax lu ko tax ey gisuñu ko ah.
Voilà imam, mi ngi noonu, bëgguñu si sax dawal lu bari, wax ji ñaaw ba àgg ci ñaaw, jàkkaarloog jigéen joo xam ni dem nga ba tudd li nga xam ni ñu ngi koy rafetal sax naan awra, te du baatu sax olof, mais rafetal ko moo tax ñu koy waxee noonu. Ñi mel ni xale bi bari nañ ci penc mi, ndax yéen a ngi bàyyi xel ku mel ni kii wala lii gisagu leen ko woon?
Yàlla dafa dogal xale yi.
Doomu Seka la, Seka waykat.
Ak ku doomu ku mu mën a doon kay. Boo sax doo nekk doomu firaw na benn la. Loi bi moom ñëpp la fi nekkal. Maa ngi la doon fàttali keroog bi mu fi mujjee recevoir. Jàmmarloo bi ñu doon jàmmarloo xale yooyu jóg fas fit bëgg fi indi lu fi mësul am ci histoire, ci taarixu audiovisuel. Film pornographique. Nga xam ne niveau bañ ko yóbbu woon, Nigériens yi sax egguñu foofu. Jigéen ju ñu futti ni ko ndeyam jure.
Wallaay wallaay.
Di am ay scènes érotiques au lit. May fàttali ne ba ñu dànkaafoo ñu tànqam lu ñu, parce que l'islam moo santaane dànkaafu. Wa amruhum Shura baynahum, yéen jaam yi da leen di farataal shura. Shura tubaab di ko wax concertation, wolof di ko wax diisoo. Ba ñu dànkaafoo faalewuñu, ñu jël li ñu yoon may, parce que ñun ci penc mi la ñu bokk. Maa ngi gërëm le commissaire Ali Kandé bu cybercriminalité. Ñu jébbal ko plainte. Jël beneen plainte bi jox ko procureur. Procureur woo commissaire Ali Kandé ne ko ñoom Jamra day indi nañ fi li mu ne waa jox nañ ma copie bi. Waaw, mu ne ko def ci sa liggéey. Ali Kandé woo ma. Ndax xam nga plainte, procureur faalewul plainte ci waxin. Commissaire cybercriminalité Ali Kandé faalewul plainte ci waxin.
Ndax plainte ab këyit la rek. Mën naa mere sama doomu bàjjen bi ti nga xam ne moom rek laa yab. Dégg nga, kontaanuma ci benn émission bu mu def rek, ma xëy rek bind trois pages yu plainte, xas ko, sosol ko, ratatatatat. Moo tax procureur kenn mënu koo nax ci yooyu. Xam nga lu mu lay wax? Loolu oustaz yi di wax rek, dafa ne waaw, wax nga lii ak lii, léegi ana dalil yi?
Waaw.
Preuve. Alors ma daal di indi dalil yëpp jox ko. Alors ci saa si nag xale yi yëg ne Jamra dóor na plainte, ñu daw dem Ngapparu. Waaye ay xale lañ ndeysaan, ñu daal di ubbi seen téléphone portable. Xam nga téléphone portable day am GPS, localisation. Ñu localiser leen, fekk leen fa, ne leen fa niip. Alors léegi interrogatoire bi. Après benn commissaire bu ma waxtaanal, mu nettali ma, mais ay ree la ma def. Ma ne ko bi ngeen leen di interroger nu mu demee? Mu ne ñun daal dañu mujjee yërëm xale yi. Nee na benn kenn ci ñoom, defe naa mooy réalisateur bi, ne ko waaye lii ngeen def mosul am Sénégal. Jàpp jigéen futti ko ni koy ndeyam juree, ngeen yéeg ci lal bi di def loo xam ne Nigériens yi sax jomb nañ ko def. Waaye lu tax ngeen def loolu? Film pornographique mosu fi am. Lu waral ngeen def lu ñaaw lii? Xam nga xale bi lu mu ko tontu di wax ko ndong li naan ko non, dañ doon def bad buzz quoi. Waa ji ne ko luy bad buzz ci àdduna? Mu ne maanaam bu ñuy def bande annonce, dégg nga, buy jàll ci YouTube, comme que dañ koy monétiser. Nombre de vues yi ñu ci am, luñ ci foraatu ci xaalis rek, ñu korkoral ko pour financer suñu série. Ma daal di leen yërëm. Ndekete loolu def lu bon ju taxu leen ko def. Dañ ko def pour am ci xaalis. Alors mujj gi daal procureur moom amu ci benn masla. Ñu tëj leen 17 jours de détention préventive. Ba mu jeexee ñu àtte leen tribunal flagrant délit, fëgg leen 2 ans de prison avec sursis pour réalisateur bi ak producteur bi. 6 mois de prison avec sursis pour acteurs yi ak actrices yi. Alors li tax ma nett loolu, ci la profité woon am waxtaan ak le commissaire Ali Kandé, waxtaan boo xam ne tontu na ci li nga expliqué léegi.
Comme genre xale bi.
Voilà, ma ne commissaire, ñun dañu doon lëx-lëx yi ci suñuy texte. Ñu gis am na loi bu fi ne laajul voté waat. Assemblée voté na ko. Waaye Sénégal seen manin mooy dañuy voté loi ba mu taaru, jàpp ko rek, wékk ko fenn, mu nekk meuble. Kon une loi n'est pas faite pour servir de décor juridique. Elle est faite pour être appliquée. Alors effectivement mu ne ma ban loi la? Ma ne ko c'est la loi 2008 11 du 25 janvier 2008. La loi bi wax, dama ko jàng par cœur. Loi bi nee na sanctionné na képp koo xam ne utiliser nga un moyen électronique quelconque di diffuser sous forme de photo, de son et de vidéo des images benn qui portent atteinte à nos bonnes mœurs, qui mettent en danger la santé mentale et morale des enfants et qui portent atteinte à l'image de la femme. Alors ma ne ko kon ñii lii ñu def matal na charte. Mu ne waaw, moo tax ils sont en prison. Voilà, ma ne ko léegi nag dama lay ñaan boo mënee communiquer, nit ñi xam ne tooñ ba pare rëcc, yàq ba pare daw dugg ci penc mi, xëpp fi ay nefere, ñëpp taf seen bakkan. Da ngeen communiquer, ñoom ñoo xam ne lii moo leen di xaar. Mu ne ah, yéen de yéen a nekk organisation non gouvernementale, xëy na sensibilisation bi yéen la, waaye répression bi ñun la. Ñu daal di waxtaan kaf ba tàggoo. Kon dama la wax loolu pour dalal sa xel nii. Ñi def lii mënuñu jaaxal nit ñi de. Maa ngi profité ci plateau Soy bu bii ak ci bañ nañ ba tuddee ko ci ngeen bokk. Ma di ci profité yëgal leen ni jàpp leen émission bi comme dànkaafu. Xam nañ foo leen ne.
Caaroy.
La loi 2008 11 du 25 janvier 2008, le commissaire de la cybercriminalité bu mu may dégg, Ali Kandé, xam na ne Jamra jàmmarloo na fi ak ñu bari ba defe naa li tooy ci ñoom la jógee. Yéen ay magum jëmm ngeen nag, bàyyi leen ko. Loolu rek laa leen mën a wax. Bu dul loolu, balaa semaine bi jeex di ngeen ñu dégg. Foofu laa mën a yem.
Maa ngi ak seen TikTok, maa ngi ak seen i compte.
Waaw.
Vidéo bu fa yees danaa ko télécharger jox la.
Waaw, ndax xam nga li ma bëgg a ngeen comprendre. Du question Sooy bu dafa bëgg a fitnaal kii.
Loolu caaxaan. Non, wax ji dafa ñaaw.
Wala Baye Assane Mesere dañu soxor.
Déedéet, walaay.
Du loolu.
Walaay, suñuy doom.
Yàlla dafa dogal.
Wallaay.
Penc mi, kenn ëppale wu fi kenn.
Waaw, dañ ko war a defar dem.
Suñu xale yi li ñu ndaw ndaw yor ay téléphone.
Xam nga penc penc Cosaanu penc mi lan la? Ñun ñi ñëpp suñu ay maam. Sa jamono bu ñu waree waxtaan lu itteel askan wi, lan nga daan wax? Surtout ñun ñi nga xam ne ay tout tànk lañ. Day ne ah, mag ñaa nga sa taatu garabu Benteñe ba. Wala bu àjjuma dee ñu nga sa suufu garabu guy ga, ndax am na sëy buy bëgg a tas diggante diw ak diw, dañ leen fooroo woo defaraat diggante bi. Wala am na waasoo sangam ak waasoo sangam, réeroo am na te bëgguñu mbir yi law. Penc mi fa lañ daan régler lépp, waaye penc mi dafa amoon gardien. Boo ñëw ne da nga bëgg a bokk ci waxtaanu penc mi, dafa am âge boo war a am. Soo paree nañu wax la sart yi. Saa yi fii chaque bu ñu julee tàkkusaan toujours fii la ñuy daje ba timis. Voilà, sart yi mooy: kenn du fi ñàkki teggin mag, kenn du fi saaga, kenn du fi jëw, kenn du fi nangam, kenn du fi nangam. D'accord nga, d'accord nga bokk ci penc mi. 300 ans après nag, penc yooyu dafa moderniser. Facebook penc la. Instagram penc la. YouTube penc la.
Dëgg la.
TikTok penc la.
Macha Allah.
Te boo ko xoolee, nasaraan yi ko créé, donte la yëgoo ñoon ak suñuy maam, ñoom itam dañu am gardien.
Dëgg la.
Mu di booy bindu, yéen ñëpp jaar ngeen ci, booy bindu TikTok wala Instagram, dañ lay laaj ay tur, sant, nangam nangam, ba pare nag wax la lu ñuy tuddee les règles de la communauté.
Moom laa doon wax.
Nee la penc mi lii lay bañ. Fii kenn du fi jaay arme, kenn du fi publicité drogue, et cetera, ba mu jeex. Daal di am ñaari bouton: I agree wala ay not agree. Waaw, d'accord na wala d'accord ma. Boo d'accordul nga génn, boo nee d'accord nga rek, tënk na la. Alors moo tax nag loolu waa cybercriminalité dañ ciy sukkandiku bu ñu jógee war a kepp ab tooñkat, parce que penc mi jeexal na wax. Boo ne penc mi mooy ñëpp a ko bokk. Moo tax tubaab nee na votre liberté s'arrête là où commence celle des autres. Waaye doo ne man li ma penc mi may ci sañ-sañ danaa ko jël, la ma bokk ak nit ñi danaa ko dëggaate nappaaje ba te maa tey. Non, mënoo muus ba coow du la topp.
Macha Allah.
Voilà, kon sooy bu mën naa tàggoo.
Waaw, moom kay daanaka waaw.
Voilà, bu ko defee kon di leen gërëm, di leen sant, ndax wax dëgg Yàlla ni ngeen ma yaatale tey, defe naa gëj naa am. Waaye nag mënu leen ci dara, man mënuma ci dara. Actualité bi moo jax. Ay assises beeg Jean-Luc, Jean nijaay Jean-Luc jaaroon na fekk Charles Michel ak les assises de la justice, ak mafia bi bëgg a nax Jomaay pour bëgg a daganal noo ko yàmba, ak saagakat yi Sonko yemale. Te encore une fois, Sonko, ñu ngi la ciy félicité, bul dellu ginnaaw. Surtout ñi ci diaspora bi laqatu ci seeni smartphone di saaga kilifa yi.
Waaw, saagakat bi am na ko xam ne Musuñoo gis jëmmam mu toog di wax.
Mu ngoog.
Aw fotom rek.
Gis nga kooku, amul kenn ku ma sa gis mu toog nii di wax, di articuler, di def ay gestes. Déedéet.
Photo
Fi nga xamee lâcheté day fab photo bu ne bu fixe, laqatu ci ginnaaw, di sos, di kàcc, di yàq deru gor yi.
Moom mii sosal na ko di Assane
Foofu ngay xamee, foofu ngay xamee lâche.
Xëy na dugg ci ay mbiram te xamul ko dara. Assane.
Foofu lay toog.
Man dama doon
Ba pare nag lëkkaloo fa ak ay góor jigéen, ñu utal ma melokaan. Nga gis benn góor jigéen bi ne xool ko pa Jamra bi, kanamam gu wow gi. Beneen góor jigéen bi, ki nga xam ne dafa xeesal ba weex tàll, daal ne xool ko, bëtam yi mel ni bëtu looy. Beneen góor jigéen bi ki xob bi tuñ bi tey peinture karaw gi, daal di ne xool ko buy wax di tourner bët yi mel ni si ndax bu biir. Dinañu yàgg a wow kanam.
Ñu ñëw mën a tooñ.
Ndax duñu lekk.
Wallaay dëgg la.
Dinañu yàgg am bët yu xóotu.
Wallaay.
Taluñu lekk, taluñu naan.
Ndax noppaloo, wallaay.
Ndax rëbb leen.
Wallaay.
Damm seeni laaf.
Dëgg la de.
Moo ñu gënal kaay lekk kaay naan.
Dëgg la.
Ndax mbugal Yàlla bi ngeen bëgg a wàcc suñu kaw te duñ ko nangu.
Ndeysaan, dëgg la.
Alors kon nag
Jërëjëf. Dinaa jël ci sama carte bi.
Di wax waaw, dinaa la kii Souhaïbou, kii Baye Assane, dama bëgg adhésion wu Cheikh Souhaïbou, ngeen def ko événement. Waaw, carte am du carte simple. Xam nga ban carte laa koy jox? Même degré que bu Abbé Jacques Seck. Xam nga Abbé Jacques, ñu bari dañuy fàtte ne membre d'honneur la. Maa ngi ko décoré ba ñu jógee kër Ousmane Sonko, ba coow li Sonko Adji Sarr jibee. Ñu àndoon fa noonu def tànku di jàmm. Taxawaayam dafa rafet ba mu génnee, Jamra ci la ko solal carte membre d'honneur. Ñett ko am Sénégal.
Ndeysaan.
Abbé Jacques Seck, imam Cheikh Tidiane Sy Al Amin.
Ndeysaan.
Moo jiite CUDIS, le cadre unitaire de l'islam. Ñetteel ba di jëmba ji.
Allahu akbar.
Moo tax nag bu ñu ko koy jox, Dama bëgg yow nga ñëw.
Loolu événement lay doon.
Non, loolu kay.
Ñu médiatiser ko.
Dañuy ànd ak Sëñ Fallou Gumbala sax suñ boobaa.
Ma discours, mu discours, ñu solal ko ko.
Incha Allah.
Ñu xam ne léegi nag moom mooy suñu sentinelle vigilante. Yorewul yat, yorewul dara. Waaye dànkaafu lay def. Ah, attention. Voilà, kon nag cheikh bi, ma fàttali rek, Jamra wootewuñu daayira, wootewuñu tarixa. Ñun ay ndongo la ñu askanoo ci këru diine yëpp: Touba, Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène ak église bi. Wax naa ne abba membre d'honneur la. Ba ko journaliste laajee, mu ne mais Yéen valeurs yi ngeen di défendre, ñun chrétiens yi moom la ñuy défendre, donte le bokk ñu diine. Alors donc ay ndongo yu daje la, ittewoo dara mooy sàmm ndono li fi mag ñi baax ñi bàyyi.
Alhamdulilah.
Ndax mag ñu baax ñi, ku ci nekk ci ñoom bi ngay wuti laata wuy ji sa borom barzaq, jëf nga bàyyi fi, wax nga bàyyi fi, bind nga bàyyi fi. Kon bu ñu jógee ne ah mag ñi war nañ leen fay de, loolu waxi taalibe bu xër la rek. Ndax koo xam ne moo la xamal xaala laahu, Yàlla nee na, xaala Rasulullah, yonent bi nee na, génn la ci lëndëmaayu jahiliya, indi la ci leeru siraatul mustaqim. Boo doon def yow Souhaïbou weer bu jot, boole kook sa salaire ak salaire u Souhaïbou ak salaire u Baye Assane ak sama bos ak bu Sa Ndiogou, ñu boole ci conteneur or ak diamant. Loolu yëpp bu ñu ko defoon di ko jox mag ñu baax ñi, du tax ñu dab boru xaala laahu xaala Rasulullah.
Dëgg la.
Comme que ma ñu leen fay bor, lan moo fi sës? Delloo leen njukkal. Delloo njukkal mooy lan? Lii ñuy def nii mooy joxante loxo, seq ndono li ngir sàmm ko, aar ko, ba ku ko bëgg a xajamal mbaa nga bëgg ci xëpp suuf ak koo mën a doon, lobby borom ñaari tur, lobby LGBT, lobby faux oustaz yi mbubboo diine ji tey business, ak koo mën a doon, ñu jàmmaarloo ak yow, mu jaral ñu lu ne. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla dàqal Sénégal seytaane. Suñu kilifa diine yi, yal na Yàlla, dégg nga, ñoddi seen fan te toftal ci wér.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi te làq ñu Sénégal fu yàq yeggul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, xam naa tëj nga, mais yow gis nañu ne kilifa yi diine yi, maam tarixa yi ñëpp nga maîtriser. Kilifa yi diine yi am diine ba si chrétiens yi, wax nga ko noonu. Te président Diomaye gis nañu ni dafa bëggoon a fal ñoo xam ne koo xamante ni mooy yore loolu, muy dem si bisi diine yeeg yooyu, koo xam ne mooy dox loolu daal. Est-ce que loolu buñ la ko joxoon du gën a yomb?
Muy dugal ci affaire politique.
Ah, Mame Makhtar, tontu.
Foo ma gis saabu buy fóot boppam?
De buñ la ko joxoon laan, est-ce que du gën a yomb?
Xam nga lii rek bu subaa booy Pastef yi naan ah Pa Jamra bi feeñ na nag. Rek ne coow li yëpp.
Waaw, mais xam nga maanaam dafa am koo xam ne tey moom tey ku ko gën a miin.
comme ko faloon tey dina am Non, xam moom bu toogee si ab seconde mën naa limal kilifa diine yëpp.
Ku ko gën a miin kër kilifa diine xam nga amul.
Amul.
Tey bu ñu nekkoon kat dafa am diggante état ak kër kilifa diine yi.
Ku ci ne.
Diggante buñ ci kii. Loolu moom c'est-à-dire su boobaa imaam du saabu buy fóot boppam sax.
Wax dëgg
Mais dañu naan nag ku ci gën a jekk imaam Makhtar Gueye bu Jamra.
Wax dëgg Yàlla maîtrise na leen lool.
Man daal émission bi li ma ci amal solo wax naa leen ko.
Macha allah.
Président Ousmane Sonko, suñu aajo ñun Jamra faj nga ko.
Macha allah.
Saagakat yi amuñu woon kenn benn leader de parti bu ciy wax.
Buy wax
parce que daf leen daan arrangé.
Macha allah.
Am na sax saagakat yoo xam ne ay leader dañ leen di neexal. Ne Souhaïbou def na émission boo xam ne man la attaqué, demal nga dugg si caayam.
Waaw.
Mu jóg rek live la, loolu am na fi.
Te jotewu leen
Man xam naa ay leader de parti yuy financé ay saagakat.
Te jotewu leen dara.
Waaw, Sonko ñëw nag def le contraire. Ne ministre de la justice ku fi saagati même bu bokkee Pastef duggal si caayam. Kon foog ñu félicité ko.
Te yéen ñi
Kon émission bi pour man daal loolu moo ci amal solo.
Am na solo.
Voilà.
Assane, looy tàggoo ginnaaw bi ñu gërëmee Mame Makhtar Gueye bu Jamra? Kon defe naa liñ fi souligné am na solo te mbokk yi déglu nañ ko bu baax a baax. Di fàttali ay ñaawteef yu bari yu amoon ci ay théâtre, lu ci mel ni ay maîtresse d'un homme marié ak infidèle ak yu baree baree bari, ñoom ñii ñoo sol seen dàll xeex ko. Ndax man fi mu toll Assane, su ma demee Touba damay jël sama téléphone doom ji di xool ci yenn site lay seetaan ak yu muy abonné. Loolu day même boo demee ci historique bi sax da ngay xam lan la seetaan, da ngay xam. Moo tax bu ma demee ci TikTok bi, ku ma gis mu téléchargé ko ku vulgaire, damay bloqué kooku ci TikTok ba pare ni ko ñii bu ko seetaan.
Ba duutu ko mën a gisati. Ah, loolu am na solo.
Damay fexe ba bloqué site yi nga xam ni, parce que fii am na ci ay ñuy théâtre façon comme boy bii may wax, seen théâtre yu vulgaire la ñuy def yoo xam ni bu ko sa doom seetaanee rek, lu mu loo liggéeyoon ci moom ci 3, 4 at dañ koy effacé ci benn weer. Aywa, looy tàggoo?
Waa, xanaa sant ko bu baax la, gërëm ko. Te it li nga xamante ni carte de membre bi mu lay jox it di ko si félicité bu baax, di wax ni xel dal na si, ndax yaakaar naa ne internet bi li si ump son yi bu bëriwut, waaye émission yi am si télé bi it li ko si ump bëriwut. Kon ñi nga xamante ñooy nekk si émission yi, même ki nekk si émission bi di dagg di wax wax ju doy waar, mën na ko dagg takk Maam Maxtaar kii dencal ma Maam Maxtaar kat kii nangam. Kon nañu gën a jubbantiwaat toogee ni daal, te xam ne Maam Maxtaar li mu bëggal ak njabootam rek la ñu bëggal. Li mu bëgg it mooy Sénégal gu jubbantiku. Kon nañ ko si jàppale ñun ñëpp rek, fexe Sénégal jubbantiku. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm.
Jaajëf, jërëjëf Sëriñ Fallou Goumbala. Mbokk yéen ñi see toogoon di seetaan, jërë ngeen jëf. Gërëm bu baax a baax mbokk bi nga xam ni moo gunge woon Mame Makhtar Gueye di Alxaaji Mbay Gueye. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ba léegi toogaay bi yàgg na, waaye moom tamit mi ngi toog. Gërëm leen, sant leen, jox leen ab dikk ba suba ak jàmm incha allah. Daañu fi dalal kii te mu demoon ci waa Ousmane Sarr incha allah.
Ousmane Sarr.
Moom itamit ci ngeen bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo dama bàyyi ma cànjaay, maa ngi.